Borom xasida bi tamit dafa mel ni sëñ Muntaxa am na lu mu ci wax de, def na discours de.
Sëñ Muntaxa def na discours, mais lii moom sëñ.
Dégg naa mu wax ko de, xaaral ma xool. Wala ma bàyyi ba nga wax ba pare. Parce que waxi sëñ Muntaxa baa ngi nii.
As mi moo gën a toroxal.
Ma tegal la
Waa as mi moo gën a yàq kullu murit. Fu mu ne nii sa xol dagg na, parce que as dafa bett ñëpp, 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 ñëpp. As toroxal na ñëpp, ndax as ñun foogoon nañu mën nañ ci dégg ku nekk ba mu des jànkatu xasida, te nit ñi ñooy fàtte rek, mais loolu yàgg na ñuy tëj ay jànkatu alxuraan ak ay jànkatu
Eh, kaay ma wax la, kaay ma dee la, kaay ma wax la.
Loolu kenn.
Sëñ As Mbàkke, sëñ Asan Mbàkke.
Xam naa.
Sëtu sëñ Bàmba la, góor jigéen la, mu ngi ci kaso bi ñu tëj.
Mës nañ ko tëj Waa kay si ay affaire yooyu.
Non, Génnagul nga naan mas nañ ko tëj.
Waa déjà mi ngi noonu.
Yow maa ngi lay nàmpal, meew mi génnagul, soow mi génnagul, nga bëgg a gàll. Bul gàllagum, dama ni la kaay ma nàmpal la. Touba. Sëriñ Touba am na sët boo xamante ni mu ngi tudd sëñ Assane Mbàkke. Mu ngi ci prison bi, dañ koo jàpp ak ñetti taalibeem, xaw ma ñeent. Ci mbiru góor jigéen yii lañ ko jàppee, te ma nga ca prison ba, daa war a tëdd 5 ans de plus.
De prison.
Ma nga fa génnagul. Ñu déglu waxu sëñ Muntaxa te ñëwaat.
Ne ko ñoo Yàlla ñoo ko ñoom nag ñoom moom seen bopp lii Yàlla daa may liberté jàmm yi ci maanaam.
Day wax ci mbiru góor jigéen yi, déglu leen sëñ bi li mu wax ci mbiru góor jigéen yi biñ jàppee sëñ nu ñu koy waxee aas xasida. Waaw, sëñ Muntaxa génn na def benn sortie, ñu déglu sortie bi.
Ñoom nag ñoom moom seen bopp lii.
Ah.
Yàlla daa may liberté jàmm yi ci maanaam ci saa si fii ci àdduna dafa mel ne dafa may dafa liberté, lu waay neex def, lu wax ne mel, loolu yoonu kenn nekku, ñoo Yàlla ñoo bis feñ ci ba.
Ah.
Yoonu kenn nekku ci. Ku waay lu waay neex mën nga ko def.
Yàlla baax na.
Lu waay neex mën na ko mel. Liberté am na. Ginnaaw kenn mayeetul kenn. Wax waxa fi des. Te wax ji amul benn njëriñ.
Yàlla baax na.
Ah, kon kay ñëpp libre, ñëpp libre nañu, waaye nag xàll bi day ngi fi, yoon waa ngi fi, waaw, goudron ngi fi, goudron baa ngi fi bu yaay ñëpp, waaw, ku bëgg a dem jaar ci mën ngaa dem, mën ngaa dem.
Waaw man.
Ah nag ku jaar nag fu la neex di féetal di def la neex, loolu yoonu kenn nekku ci. Yaag Yàlla, yaag sa bopp ak Yàlla ak bis bañ ci ba ak sokuraat sa ak bàmmeel ba ngay bis penc ba. Dara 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 réew ci, lépp lépp mi ngi ci kanam di nekk. Lépp ni ñuy gisee nii, li ñuy gisee nii yëf yi noonee noona loola gën a leer, foofu la gën a fese. Ñoom nag ñoom moom seen bopp lii Yàlla daa may liberté jàmm yi ci maanaam ci saa si fii ci àdduna dafa mel ne dafa may dafa liberté, lu waay neex def, lu wax ne mel, loolu yoonu kenn nekku, ñoo Yàlla ñoo bis penc ba.
Mais yéen, attends, est-ce que amul problème bu am? Est-ce que waxi sëñ Muntaxa bii muy wax nii, ñu ni dafa def sorti wax, est-ce que lii tey la ko wax? Gëwuma ko de. Ñu jàpp is bu góor jigéen, sëñ Muntaxa taxaw ne jaam Yàlla yi dañoo libre, ku nekk mën ngaa def li la neex. Gëwuma ni lii wax sëñ bi la de.
Lii sëñ du sëñ waxu sëñ bi de, dañ ko indiwaat kon xëy na benn Waaw, bu yàgg la woon ñu indiwaat ko.
Xanaa Non, je suis pas d'accord. Man de du ma murit Waaye lii sëñ Muntaxa waxu ko.
Waaw, ndax sëñ bi diglewul kenn ku def lu bon, waxlawul kenn ku def lu bon, ku ko def yaa ko def loo sa bopp.
Non, man kay man maa ngi gis ki toog nii ci chaise bi, sëñ Muntaxa lay nduroon, ki sol verre yi.
Yàgg na ca jamono soxna Aïda Diallo yi la, yàgg na Soko.
Waaw.
Ah, lii yàgg na.
Waaw, te Choco après dinaa la jël.
Mais Publication bi 3 heures de temps la def. Faw ñu dégloonte waay, si bien chéri, faw ñu déggante. Man publication bi yàggul noonu. Wala gars yi ñoo ko dugalaat? Dañ ko dugalaat.
Republier waat, dañ ko republier waat.
Mais ñii dañoo bëgg nit ñi mere sëñ Muntaxa, parce que lii buñ ko dugalaatee day mel ni sëñ Muntaxa dafay appuyer maanaam genre as xasida yi ba di leen xamal leen. Mais nit ñi dañoo bon nag. Lii sëñ bi ba ma ko waxee yàgg na, du léegi. Lu tax ngeen génnee waat ko, yéen journalistes yi? Yéen a ubbi seen lëfal ndey. Yéen da ngeen bëgg taalibe yi mere sëñ Muntaxa, moo tax ngeen génnee lii. Déglul.
Bopp lii Yàlla daa may liberté jàmm yi ci maanaam ci saa si fii ci àdduna dafa mel ne dafa may dafa liberté, lu waay neex def, lu wax ne mel, loolu yoonu kenn nekku, ñoo Yàlla ñoo bis penc ba.
Da ngeen bëgg a yàq ay waxi sëñ bi. Kon ñu avancé ci kaw na ñëw nuur yi, ndax ñu mën a dem ci kaw. Nuur yi ñëwal. Nuuris la wala lu mu doon? Nusita, borom médaille d'or yi, Nusita.
Waa, salaamaaleykum.
Vous avez la parole.
Maaleykum salaam.
Yéen a ngi si jàmm. Bon, ma bëgg a appuyer rek sànq Choco, dama seetaan sa live nga doon wax genre.
Man waxuma ay genre de, man waxuma fi ay genre. Góor jigéen yi laa doon waxal ak lesbiennes yi, Dëggeen Njaay ak Maam Joor ak borom xasida yii. Waxuma genre de, dangaa dégg ma wax fi genre? Kuy kooku genre? Ñëwal yow Nusita, kan mooy genre? Genre kan lañ, kan moo ko jàpp, lu mu def? Waaw, man Nusita mi moom xanaa dafa mujj a génn àdduna. Nusita, Fatou Diop, ñëwal. Fatou Diop, taal sa micro, yaa gën a actif.
Maa ngi lay nuyu, sama xarit.
Nusita, yow nga fa sa ndey ci suuf nga naan genre, man dama fee tudd genre.
Bu baax, waaye en tant que li ma dugal mooy en tant que comme ni ñu ko waxee rek, ñu bokk métit bi yëpp.
Kuy naan man ay genre.
Waaye li ma la bëgg a xamal mooy kii moomu sa xaside yi, xaside yi Serigne Touba Xaadim Rasul la. Kii mënu cee yàq.
Waaye moom moo koy way, moom mooy way xasida yi, tappate leen.
Waaw, maa ngi ñëw. Waaw, ci loolu lay ñëw nii, waaye nag da koy jàng, moo waral ñu dàqantal ko loolu.
Mooy borom xasida yi de, as xasida.
Waaw, non, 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 sëñ Touba moo moom xaside yi.
Xanaa tey la.
Sëñ Touba tax ñuy jàng xaside yi. Waaye li ma la bëgg a xamal mooy ki nga xam ne mooy aas daf koy mbuboo rek nag di ko def, te fekk ma ngay def ñaaw teefu boppam ci boppam moom. Gis nga sëñ Mountakha, ñun dañoo bëgg Sëriñ Touba, waaye dañoo bëgg waa kër sëñ Touba yi. Man dama Billahi wallahi wal kitaab, barke Serigne Touba Mbakke.
La ñuy jàpp ma jooy. Yaa ngi wax ay bal nag, defal
la naqare yow ci sa jëmm bopp bii. Xam nga li tax? Parce que doo ko foog.
Ah, mais tey ngaa toog yax bi Sénégal dafa ñaaw njortu.
Déggoo ma, dama la. Dama ne la.
Sama ban xarit ñu nar a jàpp foofu may am lu ma naqari.
Non, non, dama ne la, li ma mën a wax maanaam mooy gis nga bu ñu ñëwee ci cadre giwin gi, xam nga am na ku ñu jàpp nga ne xam nga ko.
Yow da nga mën wax ju rëy nag.
Man dañ leen jàpp keneen Mën naa
Fatou Diop. Fatou Diop, Fatou Diop, bala ngay wax.
Waaw.
Naam, danga fa yow yaa ngi dajji paquet bii, wax a gom ak ci pour mu leer, nga bëgg a tëb loolu di dem ci feneen. Foo jëm? Fan nga jëm? Fatou Diop, yaa
Non, non, dew ma fenn, dama ne.
Ma ne li nga wax laa bëgg nga tojal ma yax bi.
Déglu ma. Xam nga ne yow lu ne wax naa ko.
Man awma xarit bu ñuy jàpp may am gàcce.
Déglu ma rek. Xaaral ma ñëw. Waa, xaaral ma ñëw. Zal Mbay mii ba may wax waxam booba daaw la woon ak daawaati jéeg ak ay groupe am.
Li may àndal Non. Loolu waxuma ko.
Te tey ñëw na.
Ay waay Fatou Diop.
Waa, xaaral ma ñëw rek. Waaye dama ne la góor giwin bii, cadre giwin bi, dama ne la dinañ ci jàpp ba jàpp ci ki nga xam ne yow mën ngaa jooy sax yow.
Fatou Diop. Kan, man mii?
Waaw.
Xanaa yow la ñuy jàpp ma jooy?
Man mii? Man waruma jigéen, góor la.
Ah, yaa ngi may jaaxal bi. Waa man, ah, sama ban xarit moo bëgg, sama ban xarit mooy guwin yow tamit?
Man waruma Dama ne mën nañoo jàpp laax, waxuma la sa xarit, dama ne la mën nañoo jàpp ba jàpp ka nga xam ne yow da nga jooy. Man mi mën naa jooy.
Yow bañ dalee jàpp ba léegi.
Keneen Sénégalais yëpp, keneen ak keneen mën naa jooy.
Fatou Diop.
Déggoo ma ne.
Fatou Diop, man samay rangoñ dafa fer.
Maa ngi lay
Man sama baay sax ba mu deewee jooyu ma.
Ah, kon baax
Fatou Diop, Man à l'âge de 15 ans laa tiim sama néewu baay ca Mbuur géej, mu gaañoo Afrique du Sud, toog un mois ñëwul, ñu indi ko.
Kon baax na.
Keroog bañ naan na doom yu góor yi ñëw dugg xool xool paa bi. Keroog man am mesure gu ma damaa dugg xool ko. Fatou Diop, man bi may ñëw ci gaal yi, ñi ma doon àndal dañ doon dee, ma leen di sànni ci ndox mi, di leen guuta bàyyi loo réeree bi cerey gësëm. Xol bu wow laa yor.
Dëgg la, ah.
Waa man Fatou Diop, kan lañ war a mën a jàpp man ci réew mi ku ma jaral jooy?
Waa, baax na kon léegi.
Léegi kan lañ war a jàpp koo xam ne buñ ko jàppee man mii dama war a jooy? Man jooyloo ma yombul de.
Waa, dangaa xam nga dangaa
Leeralal wax ji parce que ci mbooloo la ñu ne. Wala nga ni waxewu ma ko dara, ñu xam ni waxee woo ko dara. Da nga mën a wax wax ju rëy.
Déglu ma.
Da nga mën a wax ay wax yu rëy.
Déglu ma Soko, yow xam nga man ba ma dalee wax
Soo waxee loolu day mel ni man dama am benn xaritu lesbienne bu may àndal.
Déedéet, non, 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 waxuma la sa xarit, maanaam mbetteel. Xam nga aas mi bi ñu ko jàppee jooy naa te yaakaaruma woon ne dinañ ko jàpp.
Man de jooyuma. Man de jooyuma.
Sama jàngkat la. Waaw, man jooy naa ndax daf maa bett.
Man bettu ma. Parce que yow da ngaa xamul nit lu mu capable. Boo xasoon ba xam nit lu mu capable, lépp luñ la wax ci bañ doomu aadama du la tiital.
Waaw, mi ngi léegi nag léegi nag bu ñëwee ci cadre
Nit dafa capable waay.
Dëgg la.
Jëlal parole bi, dama xaw a sonn sax.
Waaw, bu ñëwee ci cadre jigéen ñi nag, comme ñëw nañ ci cadre góor yi, man aas mi bett na ma vraiment, wax dëgg fa Yàlla, ba ma jooy ci man feebar ci barke Serigne Touba Mbakke. Te yow xam nga ne man yoruma ñaar dërëm te sutura laay demee, waaye laa si junni junni ya ma yor dernière sama poche moom laa jëndee garab ngir am jàmm.
Waaye dama ne li nga xam ne mooy bu ñu ñëwee ci cadre jigéen ñi, ma ne dinañ jàpp ka nga xam ne man ni ma tuuree xéewal ci As, yow xëy na amaan na ne dina la naqari ci sa xol ba nga jooy ko jooyu xol. Waxuma la jooy xàccet comme nii ma def man, ndax loolu jigéen a koy def. Waaye li ma la bëgg a xamal mooy
Lan moo ma mën a jooyloo, Fatou Diop?
Waa.
Man dinaa jooy de, man dinaa jooy su ma waree jooy kese laa. Xam nga lan moo ma mën a jooyloo? Ma nopp nit, nopp nit ba aw ma sago ci moom. Ma xuloo moom, loolu mën na maa rey. Mais bu dul loolu, Man mbëggeel laa mënta contrôler nii quoi.
Dëgg la.
Mais ay ana yow, ana man nit ku deew ak yooyu, man mbëggeel rek laa mënta supporter, contrôler ko, di ànd ak sama sago.
Dëgg la.
Waaye ay nit dafa dee, yow man yàgg ànd ak nit mu dee, man damay am dëj sax, xoolal di sinap di fecc wala xamoo loolu, Fatou Diop? Man dund ak dee laa yemale. Man damaa jàpp ni doomu aadama balaa muy dund sax mu dee, bu deewee la dundam di doog a tàmbali. Man loolu laa gëm, parce que fii ci àddina dund giñ fiy dund yàggul, te lépp ci feebar, màgget, dee la ñuy mujjee. Te war nañoo dem foo xamante ni foofu amul feebar, amul dee, amul màgget, amul dara, ñu nekk fa éternellement lu dul jeex. Mais fii li fi nekk day jeex.
Dëgg la.
Man gaaw maa jooy. Man mbëggeel moo may jooyloo, mbëggeel, amour dong moo may kattan ndeyam déranger.
Kon ma àggale ci sëñ Mountakha, ma daaneel ci sëñ Mountakha ak njabootu sëñ Touba yi. Ñun dañ leen a bëgg. Képp ku leen di mbuboo Serigne Touba Xaadim Rasool moom dalay weer. Man loolu yàgg naa ko wax daaw ba ren maa ngi koy wax. Serigne Touba, képp ku koy mbuboo, Serigne Babacar Sy ba ci nit ñu baax ñi ñëpp, képp ku leen di mbuboo Yàlla te li ngay jëf moo gën a bon ci suuf, Yàlla suñu borom dalay feeñal. Dégg nga ma? Waaye li ma la mën a xamal soko mooy ñun dañoo bëgg Serigne Touba Xaadim Rasool, waaye dañoo bëgg njabootu Serigne Touba yi. Gis nga sëñ Mountakha bu defee discours, xol yépp dina tooy. Ndax man ba ma gisee As mii, sama xel mi ci sëñ Mountakha rek la dem. Man ku wax ma ne la sama xel mi ci sëñ Mountakha la nekk. Ndax li tax mu nekk ci mooy kii dem ba tëdd ci kaw tànki sëñ Mountakha yi, yëkkati xaalis jox ko sëñ bi, téye boppam ñaanal ko. Kon sëñ bi bu déggee lii ci moom dina am lu ko naqari. Ñun nag dañoo bëgg ki nga xam ne mooy sëñ Mountakha ba bëgguñu dara lu ko naqari. Man li ma feebarloo mooy sëñ Mountakha moo ma feebarloo man. Dégg nga, baali ma la, mais du As mii. As lu mu def boppam la, ndax vie privée boppam la. Ñun nag dañoo bëgg Serigne Touba, dañoo bëgg waa kër sëñ Touba yii nag, te caaxaan nañ ci dara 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 dara. Man surtout man aw ma ci xarit, aw ma ci àndandoo, aw ma ci kenn ku may àndal ci sëñ Touba. Dégg nga ma? Man bu dee ay cadre giw yi nag yi seen yu ñàkk fayda yooyu ñuy def depuis daaw ba ren, maa ngi ciy wax 2 at, ñëpp a seetaan samay vidéo, awma sax seeni jot. Maa ngi nii man Fatou Diop, mën naa bind sama numéro téléphone ci TikTok bii. Man nekkuma ci yooyu. Man góor laay waxal appel vidéo, góor laay wër, mais man xoolumay jigéen yu ñàkk fayda, seen yu ñàkk fayda Yàlla ko yii lu Yàlla sib, yonent bi sib ko, ma yaakaar Serigne Touba mu sib ko. Ku ma xam ne danga caa nekk sax, dama lay sori, dootuma ànd teg yow. Man soo ko envoyé naa la fi benn photo, boo ko xoolee ci sama vidéo, moom ak Wally Seck ñoo ànd, ma jël ko dugal ci sama biir profil. Parce que li tax ma dugal ko, Wally sama waykat la. Waaye waa ji nga xam ne envoyé woon naa la ko ca sa WhatsApp ba envoyé la numéro waa ji, tey moom laa live. Ndax dama ne daaw laa la ko envoyé woon, na la soko nga ne ma ne la kii sama càmmiñ la de, waaye dafa am xaalis bu ma ko garanti, te bu Wally ñëwee Gambie da koy may ay 5 millions, bu Sidi Diop ñëwee Gambie da koy may ay 3 millions ki 2 millions. Xam nga lu ma ko xamal mooy na fay bor bi ma ko garanti woon. Waaye comme man xam na ne néew du doole laa, te man maa ko daan jàppale moom. Comme léegi nag moom dugg na ci lébu doome raam yi, man ma bàyyi ko tout tranquillement, mu xam ne man bàyyi naa ko. Muy ci mbiru góor jigéen ñi, bàyyi naa ko. Waaye problème mooy li ma ko bàyyi dama ko suur ba du ma wax turam, aw ma ak moom affaire. Waaye nag li ma bëgg mooy na dem fay ji bor bi nga xam ne moom laa ko amee loon. Tey jii nii ba ma ko laay fee, tey jii nii mu nekk góor jigéen bu mag ca Gambie comme ni mu ko nekkee ci Sénégal fii. Ba ma la koy envoyé daaw la woon. Booba ay excès guñu ci mbiru góor jigéen ñi Sénégal yi. Sénégal biñ ci excès motagu 3 mois, te man li ma wax yëpp wax naa ko daaw.
Fatou Diop.
Waaw.
Yow.
Waaye daal sama xarit nga, moo tax ma dugg ci live bi. Waaye li ma la mën a xamal, buñ ñëwee ci cadre jigéen ñi, ma ne dinañ jàpp ka nga xam ne dina la bett, bett waa Sénégal.
Da ngay bëgg a wax ak moom sax, mais
Man du ma bett.
Waaw. Ma ni Fatou, ma ni.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Yow.
Bu baax.
Fatou Diop.
Waaw.
Diggante Sénégal ba Gambie.
Ku fay góor jigéen xam nga ko. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Sénégal laa wax ba Gambie. Sénégal ba Gambie. Amul benn lesbienne bu fa am ta xamoo ko. Yaa xam lesbienne yi foofu.
Tijjil ma bunt bi.
Yaa xam góor jigéen ñi. Waaw. Yow bu la loolu rek ñoroon, kuy lesbienne ci Sénégal mën nga koo lim. Ndax yaa ngi diggante Sénégal ak Gambie. Xanaa xamuloo, bëri na ay góor jigéen yoo ma signalé woon ci WhatsApp bi, ma leen tudd ci kaw. Ci yow mii laa ko déggee. Yaa xam caga ji, yaa xam góor jigéen ñi, yaa xam lesbienne yi, yaa xam tambaambalukat yi, yaa xam taxawaalukat yi. Koo ni caga la caga la, koo ni wëyu la wëyu la, koo ni bandi la bandi la. Yaa xam ñu baax ñi, yaa xam ñu bon ñi, yaa xam garmi yi, yaa xam gor ñi, yaa xam ñu gore di ñi. Sénégalais nag dañ laa xamul, ndax dañ la jàppee ku bëri wax, te da nga bëri wax nag, ndax booy wax doonoo yi. Jóob.
Dëgg la de.
Man li nga xam téye ko ci réew mi, su ma ko xamoon téye ko ci réew mi, su may wax damay noyyi di jël air, di leen wax par benn bal, di jël sama temps.
Maa ngi jégalu.
Mais da ngay ñëw prix dip nga bëgg a bàcc lépp ci kaw taabal. Ah, yow tamit da nga gaaw a jooy.
Waaw.
Bandi du gaaw a jooy. Yow une deux nga jooy. Une deux nga jooy.
Dëgg la.
Li nga xam lépp waroo ko xam di gaaw a jooy.
Xam nga ko, defoon naa fi daaw benn vidéo fii ma daaw defoon naa fi benn vidéo boo xam ne dama am problème gendarmerie, yaa ngi koy fàttaliku vidéo yooyu?
Waaw. Yow béy bu ñuul ba ñu rayoon ca palaasu
Man li ma xam moo xajatu sama bopp bii, moo tax ma bëgg sax man
Ma ne béy bu ñuul ba ñu rayoon ca palaasu Maam Ndiaye Savon. Fatou Diop, béy bu ñuul ba ñu andi woon ca palaasu Maam Ndiaye Savon ak xaj ba, lépp xam nga ko.
Barke Serigne Touba.
Ña ko doon reyiloo, ña ko doon rendi foofu ba jur feebar bi, lépp nga xam. Yaa bëgg la wax rek. Jaan ba bañ koy indi sa kanam la ñu indee jaan ba, yëpp xam nga ko. Xam nga lépp. Jóoba jubba. Dangaa bëri sutura rek.
Dëgg la.
Loo waxul rek dangaa bañ coow ak bañ ku la jëli. Waaye yow yaag Maam Ndiaye Savon nii ngeen defoon kiif kiif, da ngay ñëw toog ci salle bi di fekkee lépp. Waaw, ñoom ñoo la xamul rek, mais man xam naa la. Yow góor jigéenu fële yi, Gambie yi ñëpp la xam. Pape Mbaye moo ma la présenté woon, je me rappelle très bien. Kon xam nga ni kon fàttewuma la. Jamono bi ñuy xeex ak Adamo ca coowal góor jigéen ya, ca nga duggee woon ca guerre ba. Pape Mbaye ne ma kii mooy Fatou Diop.
Ca laa fa duggee woon.
Sama jigéen la.
Loolu mat na ñaata at? Soko mat na ñaata at?
Loolu yàgg na de. Booba ay cas yi sax xewul woon booba. Loolu 4 ans wala 5 ans
kay. Mu mat 4 ans léegi.
Dëgg la.
Mi ngi noonu.
Dëgg la, Diop.
Ma jugeeti ci loolu dem ci Papi Sou, am ak moom problème, muy góor jigéen bu mag. Ma fekk leen fa ñuy defee soirée ca Five, góor jigéen yëpp darma. Waaye xam nga boo nekkee nga xam ne mooy jàmbaar, nekk gaynde rek, da ngay wóolu sa bopp. Góor jigéen yëpp darma comme darma, ku la ci dàq wiccaxu nga ne kii la.
Ay waay, dëgg la. Papi Sow nag góor jigéenu Europe la. Moom kenn dootu ko jàpp.
Ma ànd ak sama conscience, waaye ànd ak Yàlla, yonent bi, sama Sëriñ Tuubaa mi ma gëm. Waaye sorxo sorxo nañ ma nu ne, ndax ñoom buñ la tiimee rek, boo doonee ragal rek da ngay xaddi, ndax wax ju ñaaw ji ne mën nañ koo wax ci kaw, wax ji ñaaw ju ne mën nañ la ko wax, mën nañ laa xas, mën nañ laa defee lu ne. Dégg nga ma? Mais dama ànd ak sama fit, pourtant ligganti ko ba mu mat sëkk.
Ban góor jigéen moo la songoon?
Papi Sou mii la woon, Papi Sou.
Waaw, Papi Sow kese songu la? Da nga ni da nga dem foofu góor jigéen ñëpp song la.
Papi Sou mi la woon.
Ñoom kan la?
Ak ay gangu Papi Sou.
Ak ñoom kan?
Waaw. Waaye damaa xam seen tur, gangu Papi Sou bi lañ bokk ak gangu seen te jigéen buy gangam boobu góor moo jaaykati man daal mi ngi noonu rek, mooy ki nekk Sénégal rek.
Sama ban jigéen? Sama jigéen ban?
Ñoom ñi nekk Sénégal, ñoom ñi bari wax di ratatati ci kii bi seen, parce que seen place la ñuy toog, mooy kii jaaykati diw bi daal, xaw ma nu mu tudd man.
Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye, xamoo turam yow? Man nag maa bàyyi àdduna man. Yow mën nga ni xamoo turu Maam Ndiaye Savon. Fatou Diop, kii yow la. Yow maam nekkoon sa xarit, ngay toog biir saalu maam.
Nga ne tey jii xamoo Maam Ndiaye turam. Ah, Sénégal nag moo neex. Ànd ak nit ba mu neex la nga ne xamatuma turam, xamatuma turam, xamatuma santam, mooy jaaykatu diw bi daal.
Man voilà. Man nag du ma tudd turu kenn di tooñ. Bu ma tuddee turu kenn
Mais temps yi nag maa bàyyi nag, temps yi déggatuma la, Fatou
Koko maa ngi wax ak yow 5 ans téléphone, lu ne wax naa ko ak yow, musoo maa enregistré.
Déedéet.
Musuma laa enregistré.
Mukk. Da nga am bàmmeel. Dëgg la.
Sama xarit nga yow ba si damaa amoon problème mu jafe-jafe téléphone. Yow xam nga ne dama yow xam nga situation yi ma nekkee, xam nga ko. Yaa may doon Biti Njaay mi ma la joxoon kaam ba nga taf ko, girin bu mag la Biti Njaay.
Jox ma kaawu Biti Njaay après ci WhatsApp bi rek.
Yaa ko tafoon.
Bu subaa Tey damaa sonn.
ko yow.
Tey moom damaa sonn.
Mu ameel ma sama 1 million 600 500 ba pare di wax samay ween. Waaw, bu ma bokk yow koo war a jox 1 million 600, looy wax ci ay weenam?
Lu muy wax ci say ween yow?
Kii boobu keroog ba nga koy live, dañ doon signaler sa compte bi yow, te 15 000 personnes ñoo la doon seetaan. Pour nga xam ne ñii dañoo am doole ah.
Waa léegi yow Fatou Diop, moom lu muy wax ci say ween, lu nekk ci say ween yow? Xanaa rëy jekk ngand. Lan lay wax ci say ween leneen? Da ngaa am feebar ween.
Waaw, voilà, loolu foofu la ma doon cokkaasee. Léegi nag comme fekk siw ma ko, mu def li nga xam ne mooy jël sama 1 million 500, maa ngi nii toog.
J'ai pas compris. Non, man xam nga bu ma déggee coowal ween, faw ma leeral ko. Maanaam lu fi indi coowal ween? Fay ma sama 1 million, fayu ma la sax 1 million.
Maanaam ndaw
Yaa ma ko amel, maa la amel. Lu ci yoonu Ay ween.
Natt laa bokk ci moom. Uy ma, natt laa bokk. Déedéet.
Waaw.
Natt laa bokk ci moom. Bi ma bokkee ci moom natt, mu war maa teggil cinquième loxo.
Waaw.
Waaye xam nga man moom damay vidéo na mu gën a baaxee rek dugal TikTok, ñu ngi koy enregistré. Xam nga ne man li may wax ragaluma ko. Bu ma vidéo nu mu gën a jekkee rek man dugal TikTok, waaye bu ma dugalee TikTok samay vidéo, awma jëkkër, góor ñee tax ma dugal ko, waaye du ay jigéen.
Waaw, génnee ci say ween quoi. Ah ok, da ngay dugal sa ween yi ci TikTok bi di sarme góor ñi quoi, wala waxoo loolu?
Connexion bay daw, yaa may dégg?
Wala bëddi ngay sol di sarme góor ñi, di wan seen ween.
Yaa may dégg?
Jóoba.
Soko.
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Waaw, ma yaa ngi may dégg. Léegi nag bi nga xamee ne moom ci boppam, gis nga sénégalais mën ngaa def lu ñaaw waaye bëggul wax bu rëy, waxul, bëggul wax bu ñaaw. Léegi ndaw si nga xam ne moom mi ngi ma war a teggil cinquième loxo, bu ma dugalee vidéo da koy capturer, envoyé ma ko ci WhatsApp bi, na ma yow sa ween yi dafa rafet, dangaa am ay ween.
Ah d'accord, loolu lay wax ci sa ween.
Dégg nga ma.
Wax na dëgg de, sa ween yi daa rëy de. Sama xarit nga, waaye weenu mag nga yor. Sàcc bi wax na dëgg de.
Léegi nag moom fi ma bëgg a xëcc nag, comme man wuy siw ma ko foofu, mu mer tëdd ci sama 1 million 500.
Soo ko waxee mun la sa ween yi daa rëy.
Yaa ngi dégg soo ko ba may wax affaire gendarmerie bu jigéen bi, gendarmerie bu jigéen bi nekk gendarmerie bu jigéen, ma xam ne lii société Sénégal da koy yàq. Daaw la woon laa la envoyé vidéo bi daaw. Man li may wax ragalu ma ko de.
Waaw.
Parce que damaa ñeme dëgg.
Mooy gendarmerie boobu.
Daaw laa la envoyé vidéo boobu, mooy bi ma doon jooyee naan gendarmerie Sénégal en tant que jigéen femme di ma doxaan man. Lii la daaw laa la ko envoyé Yii yëpp wax naa ko ba pare.
Di làmba say ween, di ko bës di bës say ween. Di làmba say tus.
Maanaam gis nga soko boo doonee nit ku ñàkk, boo doonee nit ku ñàkk À tout moment nga ah.
Gendarmerie bu jigéen bi da doon làmba ci ay tusam. Ma ni gendarme bi da doon làmba say ween, bëggoon laa tëddee ci mbiru lesbienne. Dénoncé ko, wax ma turam, ma wax ko ci kaw, gars yi man ko jàpp. Am na policier góor jigéen bu ñu jàppa.
Waaw.
Lesbienne boobu, gendarmerie boobu doon la jéem a nàmp say ween nag, di ko jéem a bës, di sàcc yow plaisir. Nañ ko boole, nañ ko boole. Sa ween yu rëy yi moom la gis rek bëgg koo nàmp.
Non non Non, moom du def yooyu ak du def yooyu ak man, parce que bu ma laalee man xam na ne man bu ma laalee, gis nga man damaa nekk jàmbaari Serigne Touba ba nga xam ne damaa am fit. Man bu ma jigéen laalee wala nga laal samay ween, dama lay mbéj ci saasi, amul ma dem te ñëw, maslaawuma ko kenn. Xëy na sax mën naa gis ku mel ne Soko no stress, xëy na sax tëbal samay ween ba mu tëb, rafetal ko, takk sitin, comprendre nga, tëbal samay ween, tooj ko ci kaw sax bu ma ko defee pour Ay góor, maanaam exemple la, ndax léeg-léeg nga gis jigéen buy dem sax ngénte Jël benn robe bu rafet, tëbal ay weenam, jongo ma bay bëgg a dee, jekk.
Pour ñoom Soko di ko xool.
Loolu bu ko defee ay góor a tax mu def ko, waaye du jigéen.
Ah, kon jigéen ñi paccal seen ween yi, góor yee tax.
Waaye loolu daaw laa la ko envoyé woon, ma jooy fii 4000 personnes, 4000 Sénégalais di ko 4000. Déedéet, dama ne am na maanaam jigéen buy defaru góor a tax. Sama olof bi moo xawta raxaale olofu Gàmbi. Góor, jigéen buy defaru, ma ne góor a tax. Waaye ñiy dem di solesi di fay ay millions pour jekk, pour lan la? Du pour góor ñu xool ñu la.
Ñooñu dañoo amul, dañoo amul li nga am moo tax.
Man mi bu ma ko amoon dama koy dem defi ji, waaye defuma ko pour jigéen, man pour góor xool ma. Waaw.
D'accord, yow da ngay bëgg góor
Waaye dama ne la loolu baaxul ci société Sénégal, parce que tey ji Soko, yow xam nga sama situation. Soko, kenn xamul sama situation, waaye yow xam nga ko, Soko.
Waaw.
Tey jii nii moom lam ma wax noonu.
Yaa ma ko xamal.
En tant que ngay liggéey ci ñooñu noonu. Léegi man ci sama jëm bopp laa, man ñoo man ci sama jëm bopp, bu fekkoon ne tey jii gëmuma Yàlla, yonent bi ak Serigne Touba mi ma bëgg, est-ce que du ma nangu loolu ngir ñàkk pexe?
Ah waaw, te yow yoroo dara, da ngay góorgóorlu rek.
Dama ne dañoo def loolu discours téléphone, uy ma, dañoo def loolu discours téléphone. Fu mu ma yóbbu ma taxaw, ñu xool sama discours ak moom ci téléphone bi, génne la mu wax ak lam ma wax. Naan ma maa ngi am naa pion, Luye naa pion ba pare, kaay fekk ma ci pion bi.
Lu mu waxoon ci téléphone bi moom? Ah.
Luye naa pion, kaay fekk ma ci pion bi la ma.
Oh, mais loolu kese du preuve de. Ay loué naa pion, kay fekk ci pion bi, loolu ay code la.
Lan?
Loolu code la def de, code la def, code góor, code lesbienne la.
Muy yéen.
Loolu policiers yi mënuñoo dëkk.
Lu neex ma ne waaw.
Moom du déglu nag waxtaan ak moom, looloo ko yàq, day wax rek di dem, daa am force quoi. Moom buy wax du la dégluwaale. Balaa ma doon gën a neex nag, Fatou Diop, ngay wax di ma jox, may wax di la jox, nga may dégluwaale, mais doo ma déglu. Ma ni lesbienne bi yor nga ci moom, lesbienne policier bi yor nga ci moom ay preuve? Est-ce que yor nga preuve?
Waaye yow yor ma ne appel téléphone la ma, appel téléphone ma am ñaari seede. Kenn ki Sidi Diop da koy way, du caaxaan, sama càmmiñ la.
Appel lan la woon?
Non, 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 appel téléphone, appel téléphone.
Appel normal.
Appel téléphone, appel normal téléphone, waaw.
D'accord Fatou, d'accord. Léegi lu mu waxoon moom policier bi ci appel bi?
Léegi maa ngi toog ak samay càmmiñ, mën nañ maa seede.
Mu naan lan? Mu naan lan ay lan? Ah Fatou.
Déedéet, dane ma maa ngi luye pion ba pare, maa ngi luye pion la ma wax, boo ñëwee ma defal la lu neex ci pion bi, ci appartement bi. Maa ngi jël appartement pion, boo ñëwee ma defal la lu
Yow yaay pion Ah.
Déedéet, appartement mooy pion.
Sama
Dañoo am seen bopp ñu ay doomaraam lañu.
Ah, d'accord. Te yow fexe nga ba xam seeni langage, maanaam maa ngi ci pion bi, maa ngi loué pion, mooy maa ngi loué appartement pour mën a jël sama soo bi katt ko foofu, mooy pion.
Moo ma ko wax di.
Appartement mooy pion.
Moo ma ko wax di.
Léegi.
Ma ngoog.
Ah, ok.
Barke Serigne Touba Mbacké.
Mais noo mujjee ak moom?
Yow nag vidéo boobu envoyé naa la ko, ndax bi ma ñëwee laa ko def ci société bi Sénégal ñaay yépp déggul ko. Dugal naa ko TikTok, 4000 nangam personne seetaan nañ ko, mais mosuñu cee wax daaw ba ren ah.
Mais Fatou Fatou Diop, problème yi dañoo bëri ci àddina bi. Fatou Diop, daaw ba ren fàtte xaj na fi. Lii ba jàmm la. Yow daaw ba ren nga bëgg ñu jàpp ko, fàttaliku ko. Fatou Diop nag, may ñu suñu jàmm. Daaw ba ren li fi xew daa bëri. Yow ñu dukkoon jàpp te kaaw Pape Cheikh Diallo sax
Mais ñi ko seetaan dañoo bari. Xanaa bu ma demee ba wax loolu lu doy na suñ
Ah. Ay waxi daaw daal amul sens.
Loolu la de.
Ay waxi daaw daal moom.
Daa xaw a yàgg rek. Waaye nag Yàlla.
Ay waxi daaw taxuma fee toog. Man waxi ren moo ma tax a toog.
Maanaam matul daaw.
Ay waxi daaw.
Matul daaw, mais ay 8 mois ndax vidéo bi.
Non, non.
Dëgg la.
Ay wax yuy jàll daal amul sens. Yow mi ko waxoon yaa ngi deewoo.
Non, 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 xoolal, déedéet, maanaam dama la bëgg a xamal ne la.
Yow waxaat ko rek. Ah, mais nga may wax ay waxi daaw. Dama laa rus nag.
Dëgg la. Waaw, mooy dëgg sax.
Ay waxi daaw bu ma ko jox.
Mooy yoon. Non, maanaam boo déggee ma ne daaw exemple la, maanaam àggul daaw comme at ba.
Bu doon ki waxoon wax ji daaw Maa coupé sa micro pour nga déglu ma. Man mii maa ko coupé. Fatou Diop, bàyyil di ma wax ay waxi daaw.
Ak waxi daaw a géej. Ci waxu ren la ñuy wax ngir Yàlla jëmmi Rasulullaay. Wax ji nga waxoon daaw waxaat ko ren. Nga bëgg ma indil ay waxi daaw ma dem jëli ko. Fan laa koy gisee? Yow man li ma reeree démb sax barki salaatul faatiya xamaluma ko. Fatou Diop dimbali ma ngir Yàlla. Semaine dernière man li ma reeree xamatuma ko. Barki alxuraanu karim. Yow ñaata vidéo moo ñaata kaa moo am ci dëkk bi yow? Yow kaaw daaw ba ren nga bëgg cee nekk di répété. Taalal sa micro bi te nga bàyyi waxi daaw ngir Yàlla waaye jóoba juba. Sama doomu baay bi.
Baax na léegi dangaa bëgg ma envoyé wala lan Soko?
Envoyé waat ma lépp.
Waat waat.
Tey la safee, tey la safee.
Waaw, baax na,
Yónnee waat ma yëpp.
Dëgg la.
Ay man téléphone bu bees tàq laa yore, fuldu laa yore. Waaw, téléphone bu bees laa yore. Liñ doon wax daaw lépp effacé wu na. Li nga ma mas a yónnee lépp dañ na. Yoratuma dara. Téléphone bu bees laa yore. Jóoba jubba.
D'accord. Léegi ma envoyé la ko léegi ni ci live bi wala?
Jeex na Xanaa xamuloo, xoolal. Maanaam yow sa WhatsApp dama ko gisatul man. Boo bëggee dégg dëgg. Fu mu toll nii yow rek yaa ma mën a message ma amaat sa numéro.
Ma wàcc envoyé la ko.
Ah, wàccal yónnee waat ma kaa bi. Yónnee ma ko. Bu ko defee ma fay ndeyu live bi. Préparé kaa bi. Très bien, nii moo gën. Yónnee ma kaa bi.
Ah, da ngay fay live bi.
Damaa sonn ci wax ji kat Jóob. Wax dafa metti. Damaa bëgg noppaliku. Ñi fi dugg ñëpp maay wax ak ñoom. Te waxtaan ak yow dafa laaj
Ñi ci live Soko bi yëpp maa ngi leen di xamal ne leen tamit bu ngeen paree ngeen dem seetaanaat ko ndax dinaa ko dugal sama TikTok, maa ko tojoon mais dama koy dugalaat. Ngeen xool date ba xam ne yàgg na.
Joxe rendez-vous. Très bien, yàgg na kay moom waxi daaw la. Si si. Ay waay Jóob. Baax na kon yónnee ma ko WhatsApp. Princesse.
Waa fa kii Choco. Léegi man après sax dinaa la yónnee message ci suuf comme ça.
Waaye fu mu toll nii de xoolal.
Ma am lu ma traité ak yow incha allah.
Amatuma sax dooley wax. Waa d'accord, amul benn problème incha allah.
Allez bon, merci beaucoup, porte-toi bien.
Ah, merci beaucoup. La Doña.
Ok Choco, maa ngi lay bàyyi.
Ok.
Nekk ci jàmm et merci beaucoup.
Ok, incha allah, merci beaucoup.
Rafet na, allez, au revoir.
Jërëjëf.
Au revoir.
Seydina Muhammad lii boobu dama maa tiit. Ma ne ma Fuuta, ma ne ko naam. Mu ne ma yow moom ñeme naa la, ñoom naa la wax sama kaa. Ma ne ko waaw. Mu ne maa dooma enregistré. Ma ne ko man mosuma enregistré doomu aadama, xaw ma sax nu ñuy enregistré. Ma ne ko côté boobu na sa xel dal. Man Fuuta lu métti daf maa dal. Ma ne ko mbaadu. Mu ne ma benn mooy Fuuta bàyyi leen di sëyu mbokk. Man je déteste ça, man bëgguma sëyu mbokk. Moo tax sama mbokk yi ba dañ maa mer. Man sama mbokk yi taxaw yi bëgg maa takk nekk Europe, dama ne leen non, bëgguma. Man jamais ma seeg jàmbur moom gën a ma sëy mbokk. Sëy mbokk bu neexee day neexal mbokk, waaye bu mettee mbokk bi yëpp la yàq. Moo tax man bëgguma sëy mbokk, man duma sëy sëy mbokk. Man ma sëy jàmbur, sëy ba neex ñu àndoo mu neex, sëy ba metti nga dem ma dem, moom gën a ma sëy mbokk. Mbokk boo sëy moom bu neexee day neexal mbokk bi, waaye bu yàqu mbokk mi lay yàq. Bàyyi leen sëy mbokk. Mu ne ma Fuuta, ma ne ko naam. Mu ne damaa tukki yàgg fa. Mu ne ma ñëw, ma ñëwee sama yaay ak sama papa woo ma ci biir néeg, ne ma ñëw nga. Ma ne leen waaw. Ñoo ma balaa ngaa dee dañoo bëgg nga takk jabar. Man leen papa, takk jabar nii mënumaa takkee jabar nii, bàyyi leen ma ma xool bu baax ba pare. Ne dafa am soo xamante ne sama doomu lijaay la bu yaroo ci kër gi, biñ may sama yaay, tudde ko sama yaay ba pare may ko sama yaay ne ci biir kër gi. Ñu ñoom bu doon seen sabar ki ñu yar bi mu nekkee xale ba ni mu màggee, ñoom dañ ko da koy takk. Mu ne man Fuuta li ma gis ne damaa fonk waxu kilifa. Mu ne comme te sama yaay wax na, sama papa wax na, ma ne pourquoi pas naa ko takk. Man leen kon baax na, amul benn problème. Te xale bi ci biir kër gi bi mu amee 2 at lañ ko may sama yaay, sama yaay lañ ko tuddee, dellu may ko sama yaay. Mu ne ma takk xale bi. Mu ne Yàlla xam na ne bi may takk xale bi mbëggeel nawu fa, mais waaye bañ a tegg waxu waajur moo tax ma takk xale bi. Mu ne ma takk xale bi nag, fekk xale bi muy xale bu ndaw, xamul dara. Mu ne ma gën a bëgg, gën a kontaan, parce que dama ne lii amatul. Xale yi nga xam ne dañuy téye seen bopp nii bëreetul daal. Mu ne ma bëgg ci moom nag. Mu ne nag ma commencé di ko bëgg. Mu ne xale bi wax dëgg Yàlla mosu koo sonal ci dara.
Lu mu ko jox baax na, lu mu ko joxul baax na. Maanaam mooy xale yi nga xamante ne daal elles sont soumises daal. Mu ne xale bi nangul ko loolu nag. Mu ne nag ma dem, ma dem ba ci biir Fuuta, mbëggeel dugg ma. Tapote leen live bi te ngeen di abonné. Mu ne ma dem ba ci biir nag, mbëggeel bi dugg ma, parce que xale bi ni mu duwee ak xale bi ni mu nangoo ak li ma fekk ci xale bi mu nekk xale. Mu ne lu ma am di ko yónnee. Mu ne Fuuta, mbaa xam nga ne duma toog un an te ñëwuma, parce que dama ne xale laa takk. Mu ne Fuuta may dem di ñëw, di dem di ñëw, di dem di ñëw, ñuy dund lu neex. Mu ne ma jékki-jékki ne sama mujjantalu ñëw gi, ma gis si moom changement bu rëy. Ma gis ne xale bi day gaaw énervé wu, bu guddi jotee bu ma ko soxlaa sax day xaw a mel ni ku xaw a bañ, di def ay grimace. Soir mu ne sama biir day metti wala damaa gis mbaax. Mu ne xale bi dem na ba day jël coton def ko ci biir silibam uniquement pour na ma dafa jot gis mbaax te gisul mbaax. Mu ne Fuuta, maanaam sama vacance boobu aw ma fa 3 semaines. Mu ne ma waaye 3 semaines yëpp benn yoon laa si sekk ak sama jabar. Ma ne ko waa benn yoon mu ngaa sekk ak benn yoon mu ëmb. Mu ne ma waaye déglu ma rek. Mu ne ma Fuuta, danga ma gis nii, américain dañ maa yàq, damay xalaat. Mu ne parce que damaa gis ay comportement. Mu ne ma dem ba ñibbi, may jàngat ni ma ko gisee ak ni muy doxale. Man li y a quelque chose qui ne va pas, y a problème, y a quelque chose qui ne va pas, am na lu xew lu ma xamul, ndax kii lii du jikkoom. Toppate leen live. Mu ne ma kii lii du jikkoom. Mu ne Fuuta dafa am sama xarit boo xamante ne kooku tamit ay mbokk la, mais sama xarit la, sama gaayin la. Ma woo ko, expliqué ko, wax ko lépp, te ko kii am na lu xew, am na lu may nëbb. Ma expliqué ko la, mu ne ma loolu lu mën a nekkee? Ma ne ko sii. Ma ne ko damaa bëgg nga bàyyi ma ko xel, loo gis dama la ko ñaan ngir Yàlla yow tamit nga wax ma. Mu ne ndëkkate moom bi muy ñëw yoonam bi un an bi muy ñëw ba ne tëdd naa jabar ji benn yoon, ndëkkate boobu bi muy ñëw, ndëkkate boobu jabar ji ëmb na ba nekk ci 5 mois. Ba dégg ngeen wala déggu leen ma? Nee na bu mu amee un an mu ñëw bi jabar ji bañ a tëdd ak moom di def ay problème ak yooyu, ndekete boobu jabar ji dafa ëmb ba da nekk ci 5 mois, moom xamul. Ma ne ko luy loolu te yow nee nga sekk nga ak moom? Mu ne benn yoon laa sekk ak moom, mais bàyyiwuma ci xel. 5 mois biir war naa génn. Mu ne ma kii amul biir, xaw ma da koo takk, xaw ma, mais amul biir, gisuma biir. Ba pare xam nga liy jigéen mën a, lu góor mën a seetlu, jigéen du ko seetlu. Moo tax bàyyi leen di ñamal seen jabar yi ba pare di leen fi bàyyi di dem. Jigéen am na jigéen ñoo xamante ne bu ñu xësee ba ñam, bu ñu xësee ba ñam mun amatuñu retenue, fu góor nekk dañ koy wëri. Dafa am ci jigéen yooyu, am na jigéen maa ngi wax ak yow, surtout maa koo takk muy xale, nga xamal ko mu xamul woon, mu ñam si tuuti doyalul, nga daal di dem foo jaar dégg ku ko tàkkamti ko. Maa ngi wax ak yow, laajal ku la neex, maa ngi wax ak yow, dégg nga. Nee na xarit bi di xool, di xool, di xool, da ko mën daa gisuma dara. Mun na mu jékki-jékki rek 4 mois 2 semaines bi mu ñibbee, nee na mu calculer ko 4 mois 2 semaines, yaay ji woo ko.
Ils ont ñi nga xam ne dañ leen xàmme, ay nit yu ñu xam lañ, ay nit yu am yenn possibilités yi ñoo yàq dëkk bi, te ñun mënuñu ci dara, ndax ñun duñu ay porteur de voix, ñun kenn faalewuñu, moo tax ñun suñu ay wax daal. Moo
Mais borom xasida bi tamit dafa mel ni sëñ Muntaxa am na lu mu ci wax de, def na discours de.
Sëñ Muntaxa def na discours, mais lii moom sëñ.
Dégg naa mu wax ko de, xaaral ma xool. Wala ma bàyyi ba nga wax ba pare. Parce que waxi sëñ Muntaxa baa ngi nii.
As mi moo gën a toroxal Waa as mi moo gën a yàq kullu murit fu mu ne nii, sa xol dagg na, parce que as dafa bett ñëpp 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 ñëpp.
Ma tegal la
As toroxal na ñëpp, ndax as ñun foogoon nañu mën nañ ci dégg ku nekk ba mu des jànkatu xasida, te nit ñi ñooy fàtte rek, mais loolu yàgg na ñuy tëj ay jànkatu alxuraan ak ay jànkatu
Eh, kaay ma wax la, kaay ma dee la, kaay ma wax la.
Loolu kenn.
Sëñ As Mbàkke, sëñ Asan Mbàkke.
Xam naa.
Sëtu sëñ Bàmba la, góor jigéen la, mu ngi ci kaso bi ñu tëj.
Mës nañ ko tëj Waa kay si ay affaire yooyu.
Non, Génnagul nga naan mas nañ ko tëj.
Waa déjà mi ngi noonu.
Yow maa ngi lay nàmpal, Meew mi génnagul, soow mi génnagul, nga bëgg a gàll. Bul gàllagum. Dama ni la kaay ma nàmpal la. Touba. Sëriñ Touba am na sët boo xamante ni mu ngi tudd sëñ Assane Mbacke. Mu ngi ci prison bi, dañ koo jàpp ak ñetti taalibeem, xaw ma ñeent. Ci mbiru góor jigéen yii lañ ko jàppee, te ma nga ca prison ba, daa war a tëdd 5 ans de plus. Ma nga fa génnagul. Ñu déglu waxu sëñ Muntaxa te ñëwaat.
Nekk ñoo Yàlla ñoo ko ñoom nag ñoom moom seen bopp lii Yàlla daa may liberté jaam yi ci maanaam.
Day wax ci mbiru góor jigéen yi. Déglu leen sëñ bi li mu wax ci mbiru góor jigéen yi biñ jàppee sëñ nu ñu koy waxee aas xasida. Waaw, sëñ Muntaxa génn na def benn sortie, ñu déglu sortie bi.
Ñoom nag ñoom moom seen bopp lii. Yàlla daa may liberté jaam yi ci maanaam ci saa si. Fii ci àdduna dafa mel ne da may liberté, lu waay neex def, lu wax ne mel, loolu yoonu kenn nekku, ñoo Yàlla ñoo bis ci ba. Yoonu kenn nekku ci. Ku waay lu waay neex mën nga ko def. Lu waay neex mën na ko mel. Liberté am na. Ginnaaw kenn mayeetul kenn. Wax waxa fi des. te wax Ji amul benn njëriñ.
Yàlla baax na.
Ah, kon kay ñëpp libre, ñëpp libre nañu, waaye nag xàll bi day ngi fi, yoon waa ngi fi, waaw, goudron ngi fi, goudron baa ngi fi bu yaay ñëpp, waaw, ku bëgg a dem jaar ci mën ngaa dem, mën ngaa dem.
Waaw man.
Ah nag ku jaar nag fu la neex di féetal di def la neex, loolu yoonu kenn nekku ci. Yaag Yàlla, yaag sa bopp ak Yàlla ak bis ci ba ak sokuraat sa ak bàmmeel ba ngay bis penc ba. Dara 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 réew ci lépp, lépp mi ngi ci kanam di nekk. Lépp ni ñuy gisee nii, li ñuy gisee nii yëf yi noonee noona loolu loola gën a leer, foofu la gën a fese. Ñoom nag ñoom moom seen bopp lii Yàlla daa may liberté jaam yi ci maanaam ci saa si. Fii ci àdduna dafa mel ne da may liberté, lu waay neex def, lu wax ne mel, loolu yoonu kenn nekku, ñoo Yàlla ñoo bis ci ba.
Mais yéen, attends, est-ce que amul problème bu am? Est-ce que waxi sëñ Muntaxa bii muy wax nii, ñu ni dafa def sorti wax, est-ce que lii tey la ko wax? Gëwuma ko de. Ñu jàpp is bu góor jigéen, sëñ Muntaxa taxaw ne jaam Yàlla yi dañoo libre, ku nekk mën ngaa def li la neex. Gëwuma ni lii wax sëñ bi la de.
Lii sëñ du sëñ waxu sëñ bi de, dañ ko indiwaat kon xëy na benn Waaw, bu yàgg la woon ñu indiwaat ko.
Non, je suis pas d'accord. Waaye lii sëñ Muntaxa waxu ko.
Waaw, ndax sëñ bi diglewul kenn ku def lu bon, waxlawul kenn ku def lu bon, koo def yaa ko def loo sa bopp.
Non, man kay man maa ngi gis ki toog nii ci siège bi, sëñ Muntaxa lay nduroon, ki sol verre yi.
Yàgg na ci jamono soxna Aïda Diallo yi la, yàgg na Soko.
Waaw.
Ah, lii yàgg na.
Waaw, te Choco, après dinaa la jël.
Mais Publication bi 3 heures de temps la def. Faw ñu dégloonte waay si bien chéri, faw ñu déggante. Man publication bi yàggul noonu. Wala gars yi ñoo ko dugalaat? Dañ ko dugalaat.
Republier waat, dañ ko republier waat.
Mais ñii dañoo bëgg nit ñi mere sëñ Muntaxa, parce que lii buñ ko dugalaatee day mel ni sëñ Muntaxa dafay appuyer maanaam genre as xasida yi ba di leen xamal leen. Mais nit ñi dañoo bon nag. Lii sëñ bi ba ma ko waxee yàgg na, du léegi. Lu tax ngeen génnee waat ko, yéen journalistes yi? Yéen a ubbi seen lëfal ndey. Yéen da ngeen bëgg a taalibe yi mere sëñ Muntaxa, moo tax ngeen génnee lii. Déglul.
Bopp lii Yàlla daa may liberté jaam yi ci maanaam ci saa si. Fii ci àdduna dafa mel ne da may liberté, lu waay neex def, lu wax ne mel, loolu yoonu kenn nekku, ñoo Yàlla ñoo bis ci ba.
Da ngeen bëgg a yàq ay waxi sëñ bi. Kon ñu avancé ci kaw na ñëw nuur yi, ndax ñu mën a dem ci kaw. Nuur yi ñëwal. Nuuris la wala lu mu doon? Nusita, borom médaille d'or yi, Nusita.
Waa, salaamaaleykum.
Vous avez la parole. Maaleykum salaam.
Yéen a ngi ci jàmm. Bon, ma bëgg a appuyer rek sànq Choco, dama seetaan sa live nga doon wax genre.
Man waxuma ay genre de, man waxuma fi ay genre. Góor jigéen yi laa doon waxal ak lesbiennes yi, Dëggeen Njaay ak Maam Joor ak borom xasida yii. Waxuma genre de, dangaa dégg ma wax fi genre? Kuy kooku genre? Ñëwal yow Nusita. Kan mooy genre? Genre kan lañ, kan moo ko jàpp, lu mu def? Waaw, man Nusita mi moom xanaa dafa mujj a génn àdduna. Nusita, Fatou Diop ñëwal.
Fatou Diop, taal sa micro, yaa gën a actif.
Maa ngi lay nuyu, sama xarit bi.
Misita, yow ñafal sa ndey ci suuf nga naan genre, man dama fee tudd genre.
Bu baax, waaye en tant que li ma dugal mooy en tant que comme ni ñu ko waxee rek, ñu bokk métit bi yëpp.
Muy naan maan ay genre.
Waaye li ma la bëgg a xamal mooy kii moomu sa xaside yi, xaside yi Serigne Touba Xaadim Rasul la. Kii mënu cee yàq lenn.
Waaye Moom moo koy way, moom mooy way xasida yi, tappate leen.
Waaw, mu ngi ñëw. Waaw, ci loolu lay ñëw nii, waaye nag da koy jàng, moo waral ñu dàqantal ko loolu.
Mooy borom xasida yi de, as xasida.
Waaw, non, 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 sëñ Touba moo moom xaside yi.
Xanaa tey la.
Sëñ Touba tax ñuy jàng xaside yi. Waaye li ma la bëgg a xamal mooy ki nga xam ne mooy aas daf koy mbuboo rek nag di ko def, te fekk ma ngay def ñaaw teefu boppam ci boppam moom. Gis nga sëñ Mountakha, ñun dañoo bëgg Sëriñ Touba, waaye dañoo bëgg waa kër sëñ Touba yi. Man dama Billahi wallahi wal kitaab, barke Serigne Touba Mbakke.
La ñuy jàpp ma jooy. Yaa ngi wax ay bal nag, defal nag.
Am lu la Naqare yow ci sa jëmm bopp bii, xam nga li tax? Parce que doo ko fogee.
Ah, mais tey ngaa toog yax bi.
Déggoo ma, dama ne la.
Sénégal dafa ñaaw njortu.
Dama ne la.
Sama ban xarit ñu nar a jàpp foofu may am lu ma naqari.
Non, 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 dama ne la li ma mën a wax maanaam mooy gis nga bu ñu ñëwee ci cadre giwin gi, xam nga am na ku ñu jàpp nga ne xam nga ko.
Yow da nga mën wax ju rëy nag.
Man dañ leen jàpp keneen Mën naa
Fatou Diop. Fatou Diop, Fatou Diop, bala ngay wax.
Waaw.
Naan danga fa yow yaa ngi dajji paquet bii, wax a gom ak ci pour mu leer, nga bëgg a tëb loolu di dem ci feneen. Foo jëm? Fan nga jëm? Fatou Diop, yaa
Non, non, daw ma fenn, dama ne.
Ma ne li nga wax laa bëgg nga tojal ma yax bi.
Déglu ma. Xam nga ne yow lu ne wax naa ko.
Man awma xarit bu ñuy jàpp may am gàcce.
Déglu ma rek. Xaaral ma ñëw. Waa, xaaral ma ñëw. Zal Mbay mii ba may wax waxam booba daaw la woon ak daawaati jéeg ak ay groupe am.
Li may àndal Non. Loolu waxuma ko.
Te tey ñëw na.
Ay waay Fatou Diop.
Waa, xaaral ma ñëw rek. Waaye dama ne la góor giwin bii, cadre giwin bi, dama ne la dinañ ci jàpp ba jàpp ci ki nga xam ne yow mën ngaa jooy sax yow.
Fatou Diop. Kan, man mii?
Waaw.
Xanaa yow la ñuy jàpp ma jooy?
Man mii? Man waruma jigéen, góor la.
Ah, yaa ngi may jaaxal bi. Waa man, ah, sama ban xarit moo bëgg, sama ban xarit mooy guwin yow tamit?
Man waruma Dama ne mën nañoo jàpp laax, waxuma la sa xarit, dama ne la mën nañoo jàpp ba jàpp ka nga xam ne yow da nga jooy. Man mi mën naa jooy.
Yow bañ dalee jàpp ba léegi.
Keneen Sénégalais yëpp, keneen ak keneen mën naa jooy.
Fatou Diop.
Déggoo ma de.
Fatou Diop, man samay rangoñ dafa fer.
Maa ngi lay
Man sama baay sax ba mu deewee jooyu ma.
Ah, kon baax
Fatou Diop, Man à l'âge de 15 ans laa tiim sama néewu baay ca Mbuur géej, mu gaañoo Afrique du Sud, toog un mois ñëwul, ñu indi ko.
Kon baax na.
Keroog bañ naan na doom yu góor yi ñëw dugg xool xool paa bi. Keroog man am mesure gu ma damaa dugg xool ko. Fatou Diop, man bi may ñëw ci gaal yi, ñi ma doon àndal dañ doon dee, ma leen di sànni ci ndox mi, di leen guuta bàyyi loo réeree bi cerey gësëm. Xol bu wow laa yor.
Dëgg la, ah.
Waa man Fatou Diop, kan lañ war a mën a jàpp man ci réew mi ku ma jaral jooy?
Waa, baax na kon léegi.
Léegi kan lañ war a jàpp koo xam ne buñ ko jàppee man mii dama war a jooy? Man jooy loo ma yombul de.
Waa, dangaa xam nga dangaa
Leeralal wax ji parce que ci mbooloo la ñu ne. Wala nga ni waxewu ma ko dara, ñu xam ni waxee woo ko dara. Da nga mën a wax wax ju rëy.
Déglu ma.
Da nga mën a wax ay wax yu rëy.
Déglu ma Soko, yow xam nga man ba ma dalee wax
Soo waxee loolu day mel ni man dama am benn xaritu lesbienne bu may àndal.
Déedéet, non, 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 waxuma la sa xarit, maanaam mbetteel. Xam nga aas mi bi ñu ko jàppee jooy naa te yaakaaruma woon ne dinañ ko jàpp.
Man de jooyuma. Man de jooyuma.
Sama jàngkat la.
Man bettuma.
Waaw, man jooy naa ndax daf maa bett.
Parce que yow da ngaa xamul nit lu mu capable. Boo xasoon ba xam nit lu mu capable, lépp luñ la wax ci bañ doomu aadama du la tiital.
Waaw, mi ngi léegi nag léegi nag bu ñëwee ci cadre
Nit dafa capable waay.
Dëgg la.
Jëlal parole bi, dama xaw a sonn sax.
Waaw, bu ñëwee ci cadre jigéen ñi nag, comme ñëw nañ ci cadre góor yi, man aas mi bett na ma vraiment, wax dëgg fa Yàlla, ba ma jooy ci man feebar ci barke Serigne Touba Mbakke. Te yow xam nga ne man yoruma ñaar dërëm te sutura laay demee, waaye laa si junni junni ya ma yor dernière sama poche moom laa jëndee garab ngir am jàmm. Waaye dama ne li nga xam ne mooy bu ñu ñëwee ci cadre jigéen ñi, ma ne dinañ jàpp ka nga xam ne man ni ma tuuree xéewal ci aas, yow xëy na amaan na ne dina la naqari ci sa xol ba nga jooy ko jooyu xol. Waxuma la jooy xàccet comme nii ma def man, ndax loolu jigéen a koy def. Waaye li ma la bëgg a xamal mooy
Fatou Diop, xam nga man lan moo ma mën a jooyloo, Fatou Diop?
Waa.
Man dinaa jooy de, man dinaa jooy su ma waree jooy kese laa. Xam nga lan moo ma mën a jooyloo?
Dëgg la.
Man nopp nit, nopp nit ba aw ma sago ci moom, ma xuloo moom, loolu mën na maa rey. Mais bu dul loolu, man mbëggeel laa mënta contrôler nii quoi.
Dëgg la.
Mais ay ana yow, ana man, nit ku deew ak yooyu, man mbëggeel rek laa mën tëg supporter, contrôler ko, di ànd ak sama sogo.
Dëgg la.
Waaye ay nit dafa dee. Yow man yàgg ànd ak nit mu dee. Man damay am dëj sax, xoolal di sinap di fecc. Wala xamoo loolu, Fatou Diop? Man dund ak dee laa yemale. Man damaa jàpp ni doomu aadama balaa muy dund sax mu dee. Bu deewee la dundam di doog a tàmbali. Man loolu laa gëm. Parce que fii ci àddina dund giñ fiy dund yàggul. Te lépp ci feebar, màgget, dee la ñuy mujjee. Te war nañoo dem foo xamante ni foofu amul feebar, amul dee, amul màgget, amul dara. Ñu nekk fa éternellement lu dul jeex. Mais fii li fi nekk day jeex.
Dëgg la.
Man gaaw maa jooy. Man mbëggeel moo may jooyloo. Mbëggeel, amour dong moo may kattan ndeyam déranger.
Kon ma àggale ci sëñ Mountakha, ma daaneel ci sëñ Mountakha ak njabootu sëñ Touba yi, ñun dañ leen a bëgg. Képp ku leen di mbuboo Serigne Touba Xaadim Rasool moom dalay weer. Man loolu yàgg naa ko wax daaw ba ren maa ngi koy wax. Serigne Touba képp ku koy mbuboo, Serigne Babacar Sy ba ci nit ñu baax ñi ñëpp, képp ku leen di mbuboo Yàlla te li ngay jëf moo gën a bon ci suuf, Yàlla suñu borom dalay feeñal. Dégg nga ma? Waaye li ma la mën a xamal Soko mooy ñun dañoo bëgg Serigne Touba Xaadim Rasul, waaye dañoo bëgg njabootu Serigne Touba yi. Gis nga sëñ Mountakha bu defee discours, xol yépp dina tooy. Ndax man ba ma gisee As mii, sama xel mi ci sëñ Mountakha rek la dem. Man ku wax ma ne la sama xel mi ci sëñ Mountakha la nekk. Ndax li tax mu nekk ci mooy kii dem ba tëdd ci kaw tànki sëñ Mountakha yi, yëkkati xaalis jox ko sëñ bi, téye boppam ñaanal ko. Kon sëñ bi bu déggee lii ci moom dina am lu ko naqari. Ñun nag dañoo bëgg ki nga xam ne mooy sëñ Mountakha ba bëgguñu dara lu ko naqari. Man li ma feebarloo mooy sëñ Mountakha moo ma feebarloo man. Dégg nga, baali ma la, mais du As mii. As lu mu def boppam la, ndax vie privée boppam la. Ñun nag dañoo bëgg Sëriñ Touba, dañoo bëgg waa kër sëñ Touba yii nag, te caaxaan nuñ ci dara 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 dara. Man surtout man awma ci xarit, awma ci àndandoo, awma ci kenn ku may àndal ci sëñ Touba. Dégg nga ma? Man bu dee ay cadre giw yi nag yi seen yu ñàkk fayda yooyu ñuy def depuis daaw ba ren, maa ngi ciy wax 2 at, ñëpp a seetaan samay vidéo, awma sax seeni jot. Maa ngi nii man Fatou Diop, mën naa bind sama numéro téléphone ci TikTok bii. Man nekkuma ci yooyu, man góor laay waxal appel vidéo, góor laay wër, mais man xoolumay jigéen yu ñàkk fayda, seen yu ñàkk fayda Yàlla ko yii. Lu Yàlla sib, yonent bi sib ko, ma yaakaar Serigne Touba mu sib ko. Ku ma xam ne danga caa nekk sax dama lay sori, dootuma àndateeg yow. Man soo ko envoyé naa la fi benn photo, boo ko xoolee ci sama vidéo, moom ak Wally Seck ñoo ànd, ma jël ko dugal ci sama biir profil. Parce que li tax ma dugal ko, Wally sama waykat la. Waaye waaj yi nga xam ne envoyé woon naa la ko ca sa WhatsApp ba envoyé la numéro waa ji, tey moom laa live. Ndax dama ne daaw laa la ko envoyé woon, na la soko nga ne ma ne la kii sama càmmiñ la de, waaye dafa am xaalis bu ma ko garanti, te bu Wally ñëwee Gambie da koy may ay 5 millions, bu Sidi Diop ñëwee Gambie da koy may ay 3 millions ki 2 millions. Xam nga lu ma ko xamal mooy na fay bor bi ma ko garanti woon. Waaye comme man xam na ne néew du doole laa, te man maa ko daan jàppale moom. Comme léegi nag moom dugg na ci lébu doome raam yi, man ma bàyyi ko tout tranquillement, mu xam ne man bàyyi naa ko. Muy ci mbiru góor jigéen ñi, bàyyi naa ko. Waaye problème mooy li ma ko bàyyi dama ko suur ba du ma wax turam, aw ma ak moom affaire. Waaye nag li ma bëgg mooy na dem fay ji bor bi nga xam ne moom laa ko amee loon. Tey jii nii ba ma ko laay fee, tey jii nii mu nekk góor jigéen bu mag ca Gambie comme ni mu ko nekkee ci Sénégal fii. Ba ma la koy envoyé daaw la woon. Booba ay excès guñu ci mbiru góor jigéen ñi Sénégal yi. Sénégal biñ ci excès motagu 3 mois, te man li ma wax yëpp wax naa ko daaw.
Fatou Diop.
Waaw.
Yow.
Waaye daal sama xarit nga, moo tax ma dugg ci live bi. Waaye li ma la mën a xamal, buñ ñëwee ci cadre jigéen ñi, ma ne dinañ jàpp ka nga xam ne dina la bett, bett waa Sénégal.
Da ngay bëgg a wax ak moom sax, mais
Man du ma bett.
Waaw. Ma ni Fatou, ma ni.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Yow.
Bu baax.
Fatou Diop.
Waaw.
Diggante Sénégal ba Gambie, ku fay góor jigéen xam nga ko. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Sénégal laa wax ba Gambie. Sénégal ba Gambie amul benn lesbienne bu fa am ta xamoo ko. Yaa xam lesbienne yi foofu.
Jël ma bunt bi.
Yaa xam góor jigéen ñi. Waaw. Yow bu la loolu rek ñoroon, kuy lesbienne ci Sénégal mën nga koo lim, ndax yaa ngi diggante Sénégal ak Gambie. Xanaa xamuloo Bëri na ay góor jigéen yoo ma signalé woon ci WhatsApp bi, ma leen tudd ci kaw, ci yow mii laa ko déggee. Yaa xam caga ji, yaa xam góor jigéen ñi, yaa xam lesbienne yi, yaa xam tambaambalukat yi, yaa xam taxawaalukat yi. Koo ni caga la caga la, koo ni wëyu la wëyu la, koo ni bandi la bandi la. Yaa xam ñu baax ñi, yaa xam ñu bon ñi, yaa xam garmi yi, yaa xam gor ñi, yaa xam ñu gore di ñi. Sénégalais nag dañ laa xamul ndax dañ la jàppee ku bëri wax, te da nga bëri wax nag, ndax booy wax doo nooyi. Jóob.
Dëgg la de.
Man li nga xam téye ko ci réew mi, su ma ko xamoon téye ko ci réew mi, su may wax damay noyyi di jël air, di leen wax par benn bal, di jël sama temps.
Maa ngi jéggalu.
Mais da ngay ñëw prix dip nga bëgg a bàcc lépp ci kaw taabal.
Rek maa ngi.
Ah, yow tamit da nga gaaw a jooy.
Waaw.
Bandi du gaaw a jooy. Yow une deux nga jooy, une deux nga jooy.
Dëgg la.
Li nga xam lépp waroo ko xam di gaaw a jooy.
Xam nga ko defoon naa fi daaw benn vidéo fii ma daaw defoon naa fi benn vidéo boo xam ne dama am problème gendarmerie, yaa ngi koy fàttaliku vidéo yooyu?
Waaw, yow béy bu ñuul ba ñu rayoon ca palaasu
Man li ma xam moo xajatu sama bopp bii, moo tax ma bëgg sax man
Ma ne béy bu ñuul ba ñu rayoon ca palaasu Maam Ndiaye Savon. Fatou Diop, béy bu ñuul ba ñu andi woon ca palaasu Maam Ndiaye Savon ak xaj ba, lépp xam nga ko.
Barke Serigne Touba.
Ña ko doon reyiloo, ña ko doon rendi foofu ba jur feebar bi, lépp nga xam. Yaa bëgg la wax rek. Jaan ba bañ koy indi sa kanam la ñu indee jaan ba, yëpp xam nga ko. Xam nga lépp. Jóoba jubba, dangaa bëri sutura rek.
Dëgg la.
Loo waxul rek dangaa bañ coow ak bañ ku la jëli. Waaye yow yaag Maam Ndiaye Savon nii ngeen defoon kiif kiif, da ngay ñëw toog ci salle bi di fekkee lépp. Waaw, ñoom ñoo la xamul rek, mais man xam naa la. Yow góor jigéenu fële yi, Gambie yi, ñëpp la xam. Pape Mbaye moo ma la présenté woon, je me rappelle très bien. Kon xam nga ni kon fàttewuma la. Jamono bi ñuy xeex ak Adamo ca coowal góor jigéen ya, ca nga duggee woon ca guerre ba. Pape Mbaye ne ma kii mooy Fatou Diop.
Ca laa fa duggee woon.
Sama jigéen la.
Loolu mat na ñaata at? Soko mat na ñaata at?
Loolu yàgg na de. Booba ay cas yi sax xewul woon booba. Loolu 4 ans wala 5 ans kay.
Mu mat 4 ans léegi.
Dëgg la.
Mi ngi noonu.
Dëgg la, Diop.
Ma jugeeti ci loolu dem ci Papi Sou, am ak moom problème, muy góor jigéen bu mag. Ma fekk leen fa ñuy defee soirée ca Five, góor jigéen yëpp darma. Waaye xam nga boo nekkee ki nga xam ne mooy jàmbaar, nekk gaynde rek, da ngay wóolu sa bopp. Góor jigéen yëpp darma comme darma, ku la ci dàq wiccaxu nga ne kii la.
Ay waay, dëgg la. Papi Sow nag góor jigéenu Europe la. Moom kenn dootu ko jàpp.
Ma ànd ak sama conscience, waaye ànd ak Yàlla, yonent bi, sama Sëriñ Tuubaa mi ma gëm. Waaye sorxo sorxo nañ ma nu ne, ndax ñoom buñ la tiimee rek, boo doonee ragal rek da ngay xaddi, ndax wax ju ñaaw ji ne mën nañ koo wax ci kaw, wax ju ñaaw ju ne mën nañ la ko wax, mën nañ laa xas, mën nañ laa defee lu ne. Dégg nga ma? Mais damaa ànd ak sama fit pourtant ligganti ko ba mu mat sëkk.
Ban góor jigéen moo la songoon?
Papi Sou mii la woon, Papi Sou.
Waaw, Papi Sow kese songu la? Da nga ni da nga dem foofu góor jigéen ñëpp song la.
Papi Sou mi la woon.
Ñoom kan la?
Ak ay gangu Papi Sou.
Ak ñoom kan?
Waaw, waaye damaa xam seen tur. Gangu Papi Sou bi lañ bokk ak gangu seen te jigéen bi, gangam boobu góor moo jaaykati man daal mi ngi noonu rek, mooy ki nekk Sénégal rek.
Sama ban jigéen? Sama jigéen ban?
Ñoom ñi nekk Sénégal, ñoom ñi bari wax di ratatati ci kii bi seen, parce que seen place la ñuy toog, mooy kii jaaykati diw bi daal, xaw ma nu mu tudd man.
Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye, xamoo turam yow? Man nag maa bàyyi àdduna man. Yow mën nga ni xamoo turu Maam Ndiaye Savon. Fatou Diop, kii yow la. Yow maam nekkoon sa xarit, ngay toog biir saalu maam, nga ne tey jii xamoo Maam Ndiaye turam. Ah, Sénégal nag moo neex. Ànd ak nit ba mu neex la nga ne xamatuma turam, xamatuma turam, xamatuma santam, mooy jaaykatu diw bi daal.
Man voilà, man nag du ma tudd turu kenn di tooñ. Bu ma tuddee turu kenn
Mais temps yi nag maa bàyyi nag, temps yi déggatuma la, Fatou
Soko maa ngi wax ak yow 5 ans téléphone, lu ne wax naa ko ak yow, mosoo maa enregistré.
Déedéet.
Mosuma laa enregistré.
Mukk. Da nga am bàmmeel. Dëgg la.
Sama xarit nga yow ba si dama amoon problème mu jafe-jafe téléphone. Yow xam nga ne dama, yow xam nga situation yi ma nekkee, xam nga ko. Yaa may dégg? Biti Njaay mi ma la joxoon kaam ba nga taf ko, giwin bu mag la, Biti Njaay.
Jox ma kaawu Biti Njaay après ci WhatsApp bi rek.
Yaa ko tafoon.
Bu subaa ko yow. Tey damaa sonn. Tey moom damaa sonn.
Mu ameel ma sama 1 million 600 500 ba pare di wax samay ween. Waaw, bu ma bokk yow koo war a jox 1 million 600, looy wax ci ay weenam?
Lu muy wax ci say ween yow?
Kii boobu keroog ba nga koy live dañ doon signaler sa compte bi yow. Te 15 000 personnes ñoo la doon seetaan. Pour ñii dañoo am doole ah.
Waa léegi yow Fatou Diop moom lu muy wax ci say ween, lu nekk ci say ween yow? Xanaa rëy jekk ngand, lan lay wax ci say ween leneen? Da ngaa am feebar ween.
Waaw, voilà, loolu foofu la ma doon cokkaasee. Léegi nag comme fekk siw ma ko, mu def li nga xam ne mooy jël sama 1 million 500, maa ngi nii toog.
J'ai pas compris. Non, man xam nga bu ma déggee coowal ween faw ma leeral ko. Maanaam lu fi indi coowal ween. Fay ma sama 1 million, fayuma la sax 1 million.
Maanaam ndaw
Yaa ma ko amel, maa la amel. Lu ci yoonu Ay ween.
Natt laa bokk ci moom. Uy ma, natt laa bokk. Déedéet.
Waaw.
Natt laa bokk ci moom. Bi ma bokkee ci moom natt, mu war maa teggil cinquième loxo.
Waaw.
Waaye xam nga man moom damay vidéo na mu gën a baaxee rek dugal TikTok, ñu ngi koy enregistré. Xam nga ne man li may wax ragaluma ko. Bu ma vidéo nu mu gën a jekkee rek man dugal TikTok, waaye bu ma dugalee TikTok samay vidéo awuma jëkkër, góor ñee tax ma dugal ko, waaye du ay jigéen.
Waaw, génne ci say ween quoi. Ah ok, da ngay dugal sa ween yi ci TikTok bi di sarme góor ñi quoi, wala waxoo loolu?
Connexion bee daw, yaa may dégg?
Wala bëdi ngay sol di sarme góor ñi di wan seen ween.
Yaa may dégg?
Jóoba.
Soko.
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Waaw, ma yaa ngi may dégg. Léegi nag bi nga xamee ne moom ci boppam, gis nga sénégalais mën ngaa def lu ñaaw waaye bëggul wax bu rëy, waxul, bëggul wax bu ñaaw. Léegi ndaw si nga xam ne moom mi ngi ma war a teggil cinquième loxo, bu ma dugalee vidéo da koy capturer, envoyé ma ko ci WhatsApp bi na ma yow sa ween yi dafa rafet, dangaa am ay ween.
Ah d'accord, loolu lay wax ci sa ween yi.
Dégg nga ma.
Wax na dëgg de, sa ween yi daa rëy de. Sama xarit nga waaye ween yu mag nga yor. Sàcc bi wax na dëgg de.
Léegi nag moom fi ma bëgg a xëcc nag, comme man wuy siw ma ko foofu, mu mer tëdd ci sama 1 million 500.
Soo ko waxee mun la sa ween yi daa rëy.
Yaa ngi dégg soo ko ba may wax affaire gendarmerie bu jigéen bi, gendarmerie bu jigéen bi nekk gendarmerie bu jigéen, ma xam ne lii société Sénégal da koy yàq. Daaw la woon laa la envoyé vidéo bi daaw. Man li may wax ragalu ma ko dee.
Waaw.
Parce que damaa ñeme dëgg.
Mooy gendarmerie boobu.
Daaw laa la envoyé vidéo boobu, mooy bi ma doon jooyee naan gendarmerie Sénégal en tant que jigéen femme di ma doxaan man. Lii la daaw laa la ko envoyé Yii yëpp wax naa ko ba pare.
Di làmba say ween di ko bës di bës say ween. Di làmba say tus.
Maanaam gis nga soko boo doonee nit ku ñàkk, boo doonee nit ku ñàkk À tout moment nga ah.
Gendarmerie bu jigéen bi da doon làmba ci ay tusam. Ma ni gendarme bi da doon làmba say ween, bëggoon laa tëddee ci mbiru lesbienne. Dénoncé ko, wax ma turam, ma wax ko ci kaw gars yi man ko jàpp. Am na policier góor jigéen bu ñu jàppa.
Waaw.
Lesbienne boobu, gendarmerie boobu doon la jéem a nàmpa say ween nag, di ko jéem a bës, di sàcc yow plaisir. Nañ ko boole, nañ ko boole. Sa ween yu rëy yi moom la gis rek bëgg koo nàmp.
Non non Non, moom du def yooyu, du def yooyu ak man, parce que bu ma laalee man xam na ne man bu ma laalee, gis nga man damaa nekk jàmbaari Serigne Touba ba nga xam ne damaa am fit. Man bu ma jigéen laalee wala nga laal samay ween, dama lay mbéj ci saasi, amul ma dem te ñëw, maslaawuma ko kenn. Xëy na sax mën naa gis ku mel ne Soko no stress, xëy na sax tëbal samay ween ba mu tëb, rafetal ko, takk sitin, comprendre nga, tëbal samay ween tooj ko ci kaw sax. Bu ma ko defee pour ay góor, maanaam exemple la, ndax léeg-léeg nga gis jigéen buy dem sax ngénte Jël benn robe bu rafet, tëbal ay weenam, jongo ma bay bëgg a dee jekk.
Pour ñoom Soko di ko xool. Yaa ngi may dugal
Loolu bu ko defee ay góor a tax mu def ko, waaye du jigéen.
Ah kon jigéen ñi paccal seen ween yi góor yee tax.
Waaye loolu daaw laa la ko envoyé woon, ma jooy fii 4000 personnes, 4000 sénégalais di ko 4000. Déedéet, dama ne am na maanaam jigéen buy defaru góor a tax.
Waaw.
Sama olof bi moo xawta raxaale olofu Gàmbi. Góor jigéen buy defaru, ma ne góor a tax, waaye ñiy dem di solesi di fay ay millions pour jekk, pour lan la? Du pour góor ñi xool ñu la.
Ñooñu dañoo amul, Dañoo amul li nga am moo tax.
Man mi bu ma ko amoon dama koy dem defi ji, waaye defuma ko pour jigéen, man pour góor xool ma. Waaw.
D'accord. Yow da ngay bëgg góor
Waaye dama ne la loolu baaxul ci société Sénégal. Parce que tey ji Soko, yow xam nga sama situation. Soko, kenn xamul sama situation, waaye yow xam nga ko, Soko.
Waaw.
Tey jii nii moom lam ma wax noonu.
Yaa ma ko xamal.
En tant que ngay liggéey ci ñooñu noonu. Léegi man ci sama jëm bopp laa, man ñoo man ci sama jëm bopp, bu fekkoon ne tey jii gëmuma Yàlla, yonent bi ak Serigne Touba mi ma bëgg, est-ce que du ma nangu loolu ngir ñàkk pexe?
Ah waaw, te yow yoroo dara. Da ngay góorgóorlu rek.
Dama ne dañoo def loolu discours téléphone, uy ma, dañoo def loolu discours téléphone. Fu mu ma yóbbu ma taxaw, ñu xool sama discours ak moom ci téléphone bi, génne la mu wax ak lam ma wax. Naan ma maa ngi am naa pion, Luye naa pion ba pare, kaay fekk ma ci pion bi.
Lu mu waxoon ci téléphone bi moom? Ah. Da doon
Luye naa pion, kaay fekk ma ci pion bi la ma.
Oh. Mais loolu kese du preuve de. Ay loué naa pion, kaay fekk ci pion bi. Loolu ay code la.
Lan?
Loolu code la def de, code la def, code góor, code lesbienne la.
Muy yéen.
Loolu policiers yi mënuñoo dëkk.
Lu neex ma ne waaw.
Moom du déglu nag waxtaan ak moom, looloo ko yàq, day wax rek di dem. Daa am force quoi, moom buy wax du la dégluwaale. Balaa ma doon gën a neex nag, Fatou Diop, ngay wax di ma jox, may wax di la jox, nga may dégluwaale, mais doo ma déglu. Ma ni lesbienne bi yor nga ci moom, lesbienne policier bi yor nga ci moom ay preuve? Est-ce que yor nga preuve?
Waaye yow yor ma ne appel téléphone ma, appel téléphone ma am ñaari seede. Kenn ki Sidi Diop da koy way, du caaxaan, sama càmmiñ la.
Appel vidéo. Appel lan la woon?
Non, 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 appel téléphone, appel téléphone.
Appel normal.
Appel téléphone, appel normal téléphone, waaw.
D'accord Fatou, d'accord. Léegi lu mu waxoon moom policier bi ci appel bi?
Léegi maa ngi toog ak samay càmmiñ, mën nañ maa seede.
Mu naan lan? Mu naan lan ay lan? Ah Fatou.
Déedéet, dane ma maa ngi luye pion ba pare, maa ngi luye pion la ma wax, boo ñëwee ma defal la lu neex ci pion bi, ci appartement bi maa ngi jël appartement pion, boo ñëwee ma defal la lu
Yow yaay pion Ah.
Déedéet, appartement mooy pion.
Sa moromu jigéen.
Dañoo am seen bopp ñi ay doomaraam lañu.
Ah, d'accord. Te yow fexe nga ba xam seeni langage, maanaam maa ngi ci pion bi, maa ngi loué pion, mooy maa ngi loué appartement pour mën a jël sama soo bi katt ko foofu, mooy pion.
Moo ma ko wax di.
Appartement mooy pion.
Moo ma ko wax di.
Léegi.
Ma ngoog.
Ah, ok.
Barke Serigne Touba Mbacké.
Mais noo mujjee ak moom?
Yow nag vidéo boobu envoyé naa la ko, ndax bi ma ñëwee laa ko def ci société bi Sénégal ñaay yépp déggul ko. Dugal naa ko TikTok, 4000 nangam personne seetaan nañ ko, mais mosuñu cee wax daaw ba ren ah.
Mais Fatou Fatou Diop, problème yi dañoo bëri ci àddina bi. Fatou Diop, daaw ba ren fàtte xaj na fi. Lii ba jàmm la. Yow daaw ba ren nga bëgg ñu jàpp ko, fàttaliku ko. Fatou Diop nag, may ñu suñu jàmm. Daaw ba ren li fi xew daa bëri. Yow ñu dëkkoon jàpp te kaaw Pape Cheikh Diallo sax
Mais ñi ko seetaan dañoo bari. Xanaa bu ma demee ba wax loolu lu doy na suñ
Ah. Ay waxi daaw daal amul sens.
Loolu la de.
Ay waxi daaw daal moom.
Daa xaw a yàgg rek. Waaye nag Yàlla.
Ay waxi daaw taxuma fee toog. Man waxi ren moo ma tax a toog.
Maanaam matul daaw.
Ay waxi daaw Non, non.
Matul daaw, mais ay 8 mois ndax vidéo bi dëgg la.
Ay wax yuy jàll daal amul sens. Yow mi ko waxoon yaa ngi deewoo.
Non, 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 xoolal, déedéet, maanaam dama la bëgg a xamal ne la.
Yaa ngi Yow waxaat ko rek. Ah, mais nga may wax ay waxi daaw. Dama laa rus nag.
Dëgg la. Waaw, mooy dëgg sax.
Ay waxi daaw bu ma ko jox.
Mooy yoon. Non, maanaam boo déggee ma ne daaw exemple la, maanaam àggul daaw comme at ba.
Bu doon ki waxoon wax ji daaw Maa coupé sa micro pour nga déglu ma. Man mii maa ko coupé. Fatou Diop, bàyyil di ma wax ay waxi daaw ak waxi daaw a géej. Ci waxu ren la ñuy wax, ngir Yàlla jëmmi Rasulullaay. Wax ji nga waxoon daaw, waxaat ko ren. Nga bëgg ma indil ay waxi daaw, ma dem jëli ko. Fan laa koy gisee? Yow man li ma reeree démb sax, barki salaatul faatiya, xamal ma ko. Fatou Diop, dimbali ma ngir Yàlla. Semaine dernière man li ma reeree xamatuma ko, barki alxuraanu karim. Yow ñaata vidéo moo, ñaata kaa moo am ci dëkk bi? Yow kaaw daaw ba ren nga bëgg cee nekk di répété. Taalal sa micro bi te nga bàyyi waxi daaw ngir Yàlla. Waaye jóoba juba.
Baax na Léegi dangaa bëgg ma envoyé wala lan Choco?
Sama doomu baay bi. Envoyé waat ma lépp.
Walaat walaat.
Tey la safee, tey la safee.
Waaw, baax na,
Yónnee waat ma yëpp.
Dëgg la.
Ay man téléphone bu bees tàq laa yore, fuldu laa yore. Waaw, téléphone bu bees laa yore. Liñ doon wax daaw lépp effacé wu na. Li nga ma mas a yónnee lépp dañ na. Yoratuma dara. Téléphone bu bees laa yore. Jóoba jubba.
D'accord, léegi ma envoyé la ko léegi ni ci live bi wala?
Jeex na Xanaa xamuloo, xoolal. Maanaam yow sa WhatsApp sax dama ko gisatul man. Boo bëggee dégg dëgg, fu mu toll nii yow rek yaa ma mën a message ma amaat sa numéro.
Ma wàcc envoyé la ko.
Ah, wàccal.
Ma wàcc envoyé la ko.
Yónnee waat ma kaa bi. Yónnee ma ko. Bu ko defee ma fay ndeyu live bi.
Baax na.
Préparé kaa bi. Très bien, nii moo gën. Yónnee ma kaa bi.
Ah, da ngay fay live bi.
Damaa sonn ci wax ji kat Jóob. Wax dafa metti. Damaa bëgg noppaliku. Ñi fi dugg ñëpp maay wax ak ñoom. Te waxtaan ak yow dafa laaj condition.
Ñi ci live Soko bi yëpp, maa ngi leen di xamal ne leen tamit bu ngeen paree ngeen dem seetaanaat ko, ndax dinaa ko dugal sama TikTok. Maa ko tojoon mais dama koy dugalaat. Ngeen xool date ba xam ne yàgg na.
Joxe rendez-vous.
Baax
Très bien, yàgg na kay moom, waxi daaw la. Si si. Ay waay Jóob. Baax na kon yónnee ma ko WhatsApp. Princesse.
Waa fa kii Choco. Léegi man après sax dinaa la yónnee message ci suuf comme ça.
Waaye fu mu toll nii de xoolal.
Ma am lu ma traité ak yow incha allah.
Amatuma sax dooley wax. Waa d'accord, amul benn problème incha allah.
Allez, bon, merci beaucoup, porte-toi bien.
Ah, merci beaucoup. La Doña.
Ok Choco, maa ngi lay bàyyi.
Ok.
Nekk ci jàmm et merci beaucoup.
Ok, incha allah, merci beaucoup.
Na allez, au revoir.
Jërëjëf.
Au revoir.
Seydina Muhammad lii kooku dama maa tiit. Ma ne ma Fuuta, ma ne ko naam. Mu ne ma yow moom ñeme naa la, ñoom naa la wax sama kaa. Ma ne ko waaw. Mu ne maa dooma enregistré. Ma ne ko man mosuma enregistré doomu aadama, xaw ma sax nu ñuy enregistré. Ma ne ko côté boobu na sa xel dal. Man Fuuta lu métti daf maa dal. Ma ne ko mbaadu. Mu ne ma benn mooy Fuuta bàyyi leen di sëyu mbokk. Man je déteste ça, man bëgguma sëyu mbokk. Moo tax sama mbokk yi ba dañ maa mer. Man sama mbokk yi taxaw ni bëgg maa takk nekk Europe, dama ne leen non, bëgguma. Man sax ma sëy jàmbur moom gën a ma sëy mbokk. Sëy mbokk bu neexee day neexal mbokk, waaye bu mettee mbokk bi yëpp la yàq. Moo tax man bëgguma sëy mbokk, man duma sëy sëy mbokk. Man ma sëy jàmbur, sëy ba neex ñu àndoo mu neex, sëy ba metti nga dem ma dem, moom gën a ma sëy mbokk. Mbokk boo sëy moom bu neexee day neexal mbokk bi, waaye bu yàqu mbokk mi lay yàq. Bàyyi leen sëy mbokk. Mu ne ma Fuuta, ma ne ko naam. Mu ne damaa tukki yàgg fa. Mu ne ma ñëw, ma ñëwee sama yaay ak sama papa woo ma ci biir néeg, ne ma ñëw nga. Ma ne leen waaw. Ñoo ma balaa ngaa dee dañoo bëgg nga takk jabar. Man leen papa, takk jabar nii mënumaa takkee jabar nii, bàyyi leen ma ma xool bu baax ba pare. Mais dafa am soo xamante ne sama doomu nijaay la bu yaroo ci kër gi, biñ may sama yaay, tudde ko sama yaay ba pare, may ko sama yaay ne ci biir kër gi. Ñu ne ñoom bu doon seen sago la, ki ñu yar bi mu nekkee xale ba ni mu màggee, ñoom dañ ko da koy takk. Mu ne man Fuuta li ma gis ne damaa fonk waxu kilifa. Mu ne comme te sama yaay wax na, sama papa wax na, ma ne pourquoi pas naa ko takk. Man leen kon baax na, amul benn problème. Te xale bi ci biir kër gi bi mu amee 2 at lañ ko may sama yaay, sama yaay lañ ko tuddee, dellu may ko sama yaay. Mu ne ma takk xale bi. Mu ne Yàlla xam na ne bi may takk xale bi mbëggeel nawu fa, mais waaye bañ a tegg waxu waajur moo tax ma takk xale bi. Mu ne ma takk xale bi nag, fekk xale bi muy xale bu ndaw, xamul dara. Mu ne ma gën a bëgg, gën a kontaan, parce que dama ne lii amatul. Xale yi nga xam ne dañuy téye seen bopp nii bëreetul daal. Mu ne ma bëgg ci moom nag. Mu ne nag ma commencé di ko bëgg. Mu ne xale bi wax dëgg Yàlla mosu koo sonal ci dara. Lu mu ko jox baax na, lu mu ko joxul baax na. Maanaam mooy xale yi nga xamante ne daal ils sont soumises daal. Mu ne xale bi nangul ko loolu nag. Mu ne nag ma dem ba ci biir Fuuta, mbëggeel dugg ma. Toppate leen live bi te ngeen di abonné. Mu ne ma dem ba ci biir nag mbëggeel bi dugg ma, parce que xale bi ni mu duwee ak xale bi ni mu nangoo ak li ma fekk ci xale bi mu nekk xale. Mu ne lu ma am di ko yónnee. Mu ne Fuuta mbaa xam nga ne duma toog un an te ñëwuma, parce que dama ne xale laa takk. Mu ne Fuuta may dem di ñëw, di dem di ñëw, di dem di ñëw, ñuy dund lu neex.
Mu ne ma jékki-jékki ne sama mujjantalu ñëw gi, ma gis si moom changement bu rëy. Ma gis na xale bi day gaaw énervé wu. Bu guddi jotee, bu ma ko soxlaa sax, day xaw a mel ni ku xaw a bañ, di def ay grimace. Soir mu ne sama biir day metti wala damaa gis mbaax. Mu ne xale bi dem na ba day jël coton def ko ci biir silibam uniquement pour na ma dafa jot gis mbaax te gisu mbaax. Mu ne Fuuta, maanaam sama vacance boobu aw ma fa 3 semaines. Mu ne ma waaye 3 semaines yëpp benn yoon laa si sekk ak sama jabar. Ma ne ko waaw, benn yoon mu ngaa sekk ak benn yoon mu ëmb. Mu ne ma waaye déglu ma rek. Mu ne ma Fuuta, danga ma gis nii, américain dañ maa yàq, damay xalaat. Mu ne parce que damaa gis ay comportement. Mu ne ma dem ba ñibbi, may jàngat ni ma ko gisee ak ni muy doxale. Man li y a quelque chose qui ne va pas, y a problème, y a quelque chose qui ne va pas, am na lu xew lu ma xamul, ndax kii lii du jikkoom. Toppate leen live. Mu ne ma kii lii du jikkoom. Mu ne Fuuta dafa am sama xarit boo xamante ne kooku tamit ay mbokk lañ, mais sama xarit la, sama gaayin la. Ma woo ko, expliqué ko, wax ko lépp, te ko kii am na lu xew, am na lu may nëbb. Ma expliqué ko la. Mu ne ma loolu lu mën a nekkee? Ma ne ko sii. Ma ne ko damaa bëgg nga bàyyi ma ko xel, loo gis dama la ko ñaan ngir Yàlla yow tamit nga wax ma. Mu ne ndëkkate moom bi muy ñëw yoonam bi un an bi muy ñëw ba ne tëdd naa ak jabar ji benn yoon. Ndëkkate boobu bi muy ñëw, ndëkkate boobu jabar ji ëmb na ba nekk ci 5 mois. Ba dégg ngeen wala déggu leen ma? Nee na bu mu amee un an mu ñëw bi jabar ji bañ a tëdd ak moom di def ay problème ak yooyu, ndekete boobu jabar ji dafa ëmb ba da nekk ci 5 mois, moom xamul ko. Ma ne ko luy loolu te yow nee nga sekk nga ak moom? Mu ne benn yoon laa sekk ak moom, mais bàyyiwuma ci xel. 5 mois biir war naa génn. Mu ne ma kii amul biir, xaw ma da koo takk, xaw ma, mais amul biir, gisuma biir. Ba pare xam nga liy jigéen mën a lu góor mën a seetlu, jigéen du ko seetlu. Moo tax bàyyi leen di ñamal seen jabar yi ba pare di leen fi bàyyi di dem. Jigéen am na jigéen ñoo xamante ne bu ñu xësee ba ñam, bu ñu xësee ba ñam mun amatuñu retenue, fu góor nekk dañ koy wëri. Dafa am ci jigéen yooyu, am na jigéen maa ngi wax ak yow, surtout maa koo takk muy xale, nga xamal ko mu xamul woon, mu ñam si tuuti doyalul, nga daal di dem. Foo jaar dégg ku ko tàkkamti ko. Maa ngi wax ak yow, laa nga ku la neex, maa ngi wax ak yow, dégg nga. Nee na xarit bi di xool, di xool, di xool, ne ko man daa gisuma dara. Mun na mu jékki-jékki rek 4 mois 2 semaines bi mu ñibbee, nee na mu calculer ko 4 mois 2 semaines yaa.
Ils ont ñi nga xam ne dañ leen xàmme, ay nit yu ñu xam lañu, ay nit yu am yenn possibilités yi ñoo yàq dëkk bi, te ñun mënuñu ci dara, ndax ñun duñu ay porteur de voix, ñun kenn faalewuñu. Moo tax ñun suñu ay wax daal. Moo
Mais borom xasida bi tamit dafa mel ni sëñ Muntaxa am na lu mu ci wax de, def na discours de.
Sëñ Muntaxa def na discours, mais lii moom sëñ.
Dégg naa mu wax ko de, xaaral ma xool. Wala ma bàyyi ba nga wax ba pare. Parce que waxi sëñ Muntaxa baa ngi nii.
Asmi moo gën a toroxal Waaw, Asmi moo gën a yàq kullu murit.
Ma tegal la.
Fu mu ne nii sa xol dagg na, parce que As dafa bett ñëpp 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 ñëpp. As toroxal na ñëpp, ndax As ñun foogoon nañu mën nañ ci dégg ku nekk ba mu des jànkatu xasida, te nit ñi ñooy fàtte rek, mais loolu yàgg na ñuy tëj ay jànkatu alxuraan ak ay jànkatu
Eh, kaay ma wax la, kaay ma dee la, kaay ma wax la. Sëñ As Mbàkke, sëñ Asan Mbàkke.
Xam naa.
Sëtu sëñ Bàmba la, góor jigéen la, mu ngi ci kaso bi ñu Non, Génnagul nga naan mas nañ ko tëj.
Mës nañ ko tëj waa kay si ay affaire yooyu. Waa déjà mi ngi noonu.
Yow maa ngi lay nàmpal, meew mi génnagul, soow mi génnagul, nga bëgg a gàll. Bul gàllagum, dama ni la kaay ma nàmpal la. Touba. Sëriñ Touba am na sët boo xamante ni mu ngi tudd sëñ Assane Mbàkke. Mu ngi ci prison bi, dañ koo jàpp ak ñetti taalibeem, xaw ma ñeent. Ci mbiru góor jigéen yii lañ ko jàppee, te ma nga ca prison ba, daa war a tëdd 5 ans de plus.
De prison, dëgg.
Ma nga fa génnagul. Ñu déglu waxu sëñ Muntaxa te ñëwaat.
Nekk ñoo Yàlla ñoo ko ñoom nag ñoom moom seen bopp lii Yàlla daa may liberté jaam yi ci maanaam.
Day wax ci mbiru góor jigéen yi. Déglu leen sëñ bi li mu wax ci mbiru góor jigéen yi biñ jàppee sëñ nu ñu koy waxee aas xasida. Waaw, sëñ Muntaxa génn na def benn sortie, ñu déglu sortie bi.
Ñoom nag ñoom moom seen bopp lii.
Ah.
Yàlla daa may liberté jaam yi ci maanaam ci saa si. Fii ci àdduna dafa mel ne dafa may liberté, lu waay neex def, lu wax ne mel, loolu yoonu kenn nekku ñoo Yàlla ñoo bis ci ba.
Ah.
Yoonu kenn nekku ci. Ku waay lu waay neex mën nga ko def.
Yàlla baax na.
Lu waay neex mën na ko mel. Liberté am na. Ginnaaw kenn mayeetul kenn. Wax waxa fi des. Te wax ji amul benn njëriñ.
Yàlla baax na.
Ah, kon kay ñëpp libre, ñëpp libre nañu, waaye nag xàll bi day ngi fi, yoon waa ngi fi, waaw, goudron ngi fi, goudron baa ngi fi bu yaay ñëpp, waaw, ku bëgg a dem jaar ci mën ngaa dem, mën ngaa dem.
Waaw, man.
Ah nag ku jaar nag fu la neex di féetal di def la neex, loolu yoonu kenn nekku ci. Yaag Yàlla, yaag sa bopp ak Yàlla ak bis nañ ci ba ak sokuraat sa ak bàmmeel ba ngay bis penc ba. Dara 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 réew ci, lépp lépp mi ngi ci kanam di nekk. Lépp ni ñuy gisee nii, li ñuy gisee nii yëf yi noonee noona loolu loola gën a leer, foofu la gën a fese. Ñoom nag ñoom moom seen bopp lii Yàlla daa may liberté jaam yi ci maanaam ci saa si. Fii ci àdduna dafa mel ne dafa may liberté, lu waay neex def, lu wax ne mel, loolu yoonu kenn nekku ñoo Yàlla ñoo bis ci ba.
Mais yéen, attends, est-ce que amul problème bu am? Est-ce que waxi sëñ Muntaxa bii muy wax nii, ñu ni dafa def sorti wax, est-ce que lii tey la ko wax? Gëwuma ko de. Ñu jàpp is bu góor jigéen, sëñ Muntaxa taxaw ne jaam Yàlla yi dañoo libre, ku nekk mën ngaa def li la neex. Gëwuma ni lii wax sëñ bi la de.
Lii sëñ du sëñ waxu sëñ bi de, dañ ko indiwaat kon xëy na benn Waaw, bu yàgg la woon ñu indiwaat ko.
Xanaa Non, je suis pas d'accord. Man de du ma murit Waaye lii sëñ Muntaxa waxu ko.
Waaw, ndax sëñ bi diglewul kenn ku def lu bon, waxlawul kenn ku def lu bon, koo def yaa ko def loo sa bopp.
Non, man kay man maa ngi gis ki toog nii ci siège bi, sëñ Muntaxa lay nduroon, ki sol verre yi.
Yàgg na ci jamono soxna Aïda Diallo yi la, yàgg na Soko.
Waaw.
Ah, lii yàgg na.
Waaw, te Choco après dinaa la jël.
Mais publication bi 3 heures de temps la def. Faw ñu dégloonte waay si bien chéri, faw ñu déggante. Man publication bi yàggul noonu wala gars yi ñoo ko dugalaat? Dañ ko dugalaat.
Republier waat, dañ ko republier waat.
Mais ñii dañoo bëgg nit ñi mere sëñ Muntaxa, parce que lii buñ ko dugalaatee day mel ni sëñ Muntaxa dafay appuyer maanaam genre as xasida yi ba di leen xamal leen. Mais nit ñi dañoo bon nag. Lii sëñ bi ba ma ko waxee yàgg na, du léegi. Lu tax ngeen génnee waat ko, yéen journalistes yi? Yéen a ubbi seen lëfal ndey. Yéen da ngeen bëgg taalibe yi mere sëñ Muntaxa, moo tax ngeen génnee lii. Déglul.
Bopp lii Yàlla daa may liberté jaam yi ci maanaam ci saa si. Fii ci àdduna dafa mel ne dafa may liberté, lu waay neex def, lu wax ne mel, loolu yoonu kenn nekku ñoo Yàlla ñoo bis ci ba.
Da ngeen bëgg a yàq ay waxi sëñ bi. Kon ñu avancé ci kaw na ñëw nuur yi, ndax ñu mën a dem ci kaw. Nuur yi ñëwal. Nuuris la wala lu mu doon? Nusi taa borom médaille d'or yi, Nusita.
Waa, salaamaaleykum.
Vous avez la parole. Maaleykum salaam.
Yéen a ngi ci jàmm. Bon.